Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Waa Sénégal, ziyaar naa leen lu bare. J'espère que ni yéen a ngi ci jàmm. Donc man la madame Cissokho, ñenn ñi di ma wooyee la lionne des lionnes, la battante des battantes, la marraine de tous les temps, celle qui veut transformer les vies ordinaires en extraordinaires millionnaires, madame Cissokho. Di toujours di commencer sama kàddu ci ki nga xam ne tey bu ma taxawee moom la, bu ma dëgëree moom la, bu ma yegsee fii moom la. Buñ ma nee dangaa am fit, ci moom laa wéeru ba am fit, mooy ki nga xam ne mooy Allah arrahmanu rahim, almalikul quddus, alsalaamu almuminu, almuhayminu, alaziz, alxakimu, aljabbar, almutakabbiru, ki nga xam ne moom mooy lépp. Donc di am contentement trop di def direct bi, ndax comme ni ma koy faral di waxee, dama mësoon dem dëkk bu ñuy wax Philippines, ma rencontré, suñu borom def ma rencontré ay milliardaires. Am koo xam ne daf ma ci marqué, mu ni ma: "Est-ce que xam nga liggéey bi gën a metti ci liggéey yi?" Ma ne ko maçon, di wax ay menuisier, lu nekk ma wax ko. Mu ni ma: "Le travail le plus dur, c'est le fait d'essayer de faire comprendre un pauvre qu'il peut être un jour millionnaire ou milliardaire." Mu ni ma liggéey bi gën a metti ci liggéey yi mooy liggéey bi nga xam ne dangay ñëw fekk ko amul, nga ni ko mën nga un jour nekk millionnaire wala milliardaire. Moo gën a metti ci liggéey. Ba mu koy wax na xawuma woon fi mu waxee, mais actuellement maa ngi commencé di comprendre fa mu waxee. Ma am loo xam ne déggoon naa ko, rumeur yi nga xam ne dégg naa ko baax ki démb, ñu ni madame Cissokho dafay nekk di arnaquer jeunesse beeg yooyu noonu. Est-ce que xam ngeen ne bu dépendroon ci man kese, man mii laa lion des lions, bu dépendroon ci man rek du ma répondre. Ma jaaraale ci di félicité waale ki nga xam ne tey lu bare bu ma koy def dama ko ciy bàyyi xel, muy Youssou Madjiguène Ndour. Ndax lan moo tax mu nekk nit ku ma naw, ku ma ñee? Parce que c'est un battant non seulement, mais day def di avancer, du ci booleeg wax nit ñi di wax rek, mais day liggéey di jëm kanam. Waxuma ko nag pour lui jeter des fleurs, pour mu may ma xaalis, parce que je sais que mënuma may lu mu mënul amal sama bopp, mënuma yóbbu it fu ma mënul demal sama bopp. Lépp lu mu am mën naa koo am, te incha Allah rabbi dinañ fekkante ca kaw. Donc may dégg ñuy wax rumeuru arnaque dugg na fi, génn fi. Donc vidéo yi bu ma koy defee pour yee Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, parce que toujours dama koy faral di wax ni wax bu dofee nopp ya koy dégg mën a nite. Di waxaat encore que ni Yàlla daf ñoo jox xel pour xalaat. Ñu nag bàyyi ma du tànk, loxo, nopp, bakkan, baat la ñu wutee, mooy suñu différence, mais xel moom la ñu wutee. Ma am lu tuuti loo xam ne dama leen di décortiquer ci man madame Cissokho. Ma nekk benn compagnie bu ñuy wax AIM, Alliance in Motion Global, compagnie bi nga xam ne day vendre des produits compléments alimentaires. Waxuma médicament di, ay compléments alimentaires yoo xam ne dafa baax ci yaram. Ma nekk ci, suñu borom def ni ma gis ci avantage, ma wan ko samay xarit ak yëpp, def ci nag lu extraordinaire au niveau national et au niveau international. Bu ñu demandé woon des témoignages, ngeen gis lu dara jarul, macha Allah. Mu nekk loo xam ne jusqu'à présent maa ngi ci. Ma pare ci loolu, dugg benn compagnie bu ñuy wax Crowd One. Crowd One benn compagnie suédois boo xam ni day yëngu ci mbirum jaay des formations, des jeux, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu ma waxee jeu nag, tem nit ñi ni jeu hasard au hasard ak yooyu noonu. Non, non, ay jeu comme xale yi ni ñuy foyee ak yooyu noonu. Donc bu ma ci duggee trop, Damay am ñoo xam ne duñ ci comprendre, parce que dañoo toll ci monde 21e siècle boo xam ne ñi nga xam ne ñooy dénigrer dañoo tardé. Ndax boo leen laajoo lan mooy crypto-monnaie, xamuñu ko. Nga laaj leen lan mooy blockchain, xamuñu ko. Nga laaj leen lan mooy trading, xamuñu ko. Donc ñooñu, boo bëggee wax ak ñoom di xóotal mbir yi, day xaw a doy waar. Donc damay yem ci niveau bu ñenn ñi yem, ma jéem leen a expliquer pour ñu comprendre. Donc duma ko xóotal, dama leen di defal de manière ramassée. Ñu ni Crowd1 benn entreprise internationale la boo xam ni Crowd1 signifie la foule numéro un. Muy am ay partenaires yu muy liggéeyal. Moom Crowd1 ci boppam di indi ay li ñuy wax la clientèle, di ko yóbbu lu ci mel ni MyGrid Up wala Mixta ak yooyu noonu. Donc ñoom dañuy jaay formation en ligne. Par exemple, ñu ni société yooyu formation en ligne la ñuy def. Donc ñoom, puisque formation en ligne la ñuy def, moom Crowd1 moom mooy indi clientèle. Mais bu indee clientèle, ku nekk xam nga ni boo yoree produit da ngay soxla clientèle. Bu indee clientèle bi nag, moom da ciy am bénéfice. Mais kooku koy yónnee pour mu indi clientèle, bu ko fayee bénéfice, da koy partager ak ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw war a indi ay client tamit. Ñu tuddee ko nag lu ñuy wax marketing d'affiliation. Léegi ñu ni Crowd1, boo ciy dugg, dafa am pack de formation booy jënd. Déglu leen bu baax, dafa am pack de formation booy jënd, mooy lu ñuy wax adhésion. Dafa am adhésion booy def, mooy pack de formation bi ngay jënd. Ñu ni la boo adhéré ci biir business bii, boo adhéré ci biir Crowd1 ba jënd sa pack de formation, société bi mu ni la du fekk nga dugg jënd sa pack de formation, dafa am loo xam ne dañ la koy wan, dañ la koy may, muy ay Crowd1 Rewards. Ñu ni la boo duggee, somme boo mën ci duggee, dinañ la may, par exemple, ma joxe benn un exemple, 2 euros chaque mercredi. Day am ay Crowd1 Rewards yoo xam ne dañ la koy dugal chaque mercredi nga réclamer, maanaam chaque mercredi danañ la ko dugalal. Léegi ñu ni mais boo ci duggee ba pare, Crowd1 Rewards yooyu ban njëriñ la la amal? Ñu ni Crowd1 Rewards yooyu noonu day dem ba un certain moment day jël valeur. Bu jëlee valeur, day dugg bourse. Bu duggee bourse, ñu commencé di jaay. Ku bëgg a jaay, jaay. Ku bëggut a jaay, bàyyi ko ba mu gën a jëlaat valeur, nga doog koo jaay. Day mel ni ñu jëm ci bitcoin. Ba bitcoin di doog a démarrer, jarul dara. Mais actuellement nii, benn bitcoin bu njëkk jarul woon dara, mais actuellement nii ay millions lay jar, ay millions lay jar. Donc année ba mu démarré ak nii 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 nii, ci diggante boobu noonu, ñi toogoon di xaar jusqu'à présent ay multimilliardaires, waxuma sax millionnaire. Léegi ñu ni Crowd1, boo adhéré ba bokk ba jënd sa pack de formation, dafa am ay Crowd1 Rewards yu ñu lay dugalal chaque mercredi, chaque mercredi. Ñu ni la nag boo duggee ba pare, Crowd1 Rewards yooyu noonu ngay dajale. Boo ko dajalee ba mu dugg bourse, bu la neexee nga jaay. Ñu ni waaye boo ci duggee nga indi ay partenaires, nga def ce qu'on appelle la duplication, maanaam nga indi la clientèle, dañ lay fay sur le champ, dañ lay fay xaalis sur le champ. Boo déggee ñun la fay xaalis sur le champ, mooy maanaam sa compte dañ ciy dugal xaalis sur le champ, parce que yow yaa parrainé, parce que yow yaa def lu ñuy wax la promotion, yow yaa indi clientèle, donc dañ lay fay. Ma def séminaire boobu noonu ba nit ñi comprendre. Je passais tout mon temps à faire des séminaires, à expliquer aux gens ce que la merveilleuse compagnie a dit. Kenn fayuma woon pour ma def ko. Maa amoon sama générosité, gis ni dugg naa ci, baax na. Sama marraine gis ni lii baax na, mu wax ma ko, man ma wax ko keneen, keneen wax ko keneen, parce que dañ cee gis suñu bopp. Moom moo tax ñu posé ma ay question ni: "Madame Cissokho, boo duggee Crowd1, boo indee ay nit, ñaata ngay am?" Ma ni lii. Kooku bu indee, ñaata ngay am? Ñu wax ko. Boo indee quatre personnes yu jël même pack, ñaata ngay am? Ma wax ko. Am ñu ma ni: "Waa léegi boo indiwul kenn nag?" Man leen: boo indiwul kenn, doo mën a fayee ko comme ni nit ñi ni ñuy fayee ko Ay Crowd One Rewards ngeen di am. Loolu da ngeen koy dajale ba ñuy jaay Crowd One Rewards yi ngeen jaay. Day mel ne genre action, day mel ne par exemple Sonatel muy jaay ay action 10 000, gars yi jënd, ñiy jënd 10, ñiy jënd 20, bàyyi ko ba à un certain moment. Mais ci diggante bi nga xam ni, par exemple, je donne un exemple, Sonatel joxe na ay action yi, jaay na ay action, mais du da ngay ñëw benn jour rek daan ni man de sama action yi laa bëgg a jaay, ñu jaayal ñu jox la ko. Non, da ngay patienter, toog ba ñoom ñuy jaay action, ñu doog a jaay say bos, nga doog a récupérer sa xaalis. C'est la même chose. Ña ca dugaloon seen xaalis, lekk ñu ci xaalis, c'est parce que ñoom ñoo deful li taxoon lekk ñu ci xaalis ci moment boobu, parce que dañ ñu leen woon bu ngeen inscrire indi la clientèle, dañ leen di fay. Te amul kenn ku nekk Crowd One ku mën a wax indi naa client. Bu la nee indi naa client fayuñu ma, laaj ko client bi mu indi anamu, nga laaj ko ko ndax bokk na. Amul kenn ku ci dugal client fayuñu la. Donc ba ñu paree ci loolu, ñu ne nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a dugal seen xaalis rek te defu leen dara, indiw leen client, di ngeen fayee ko, mais du léegi. Da ngeen di bàyyi ba ñu dugg bourse, ñu doog leen a fay. Ñu d'accord ci. Ba mujj gi bu ma daan def séminaire, nit ñi dañ ma daan wax madame Cissokho dafa naqari deret, dafa metti, ah du neexal nit ñi. Man leen amul lu ñuy neexale, man réalité bi laa leen di wax. Parce que ñu ne ma non, bul wax ne bu ñu fay duñ ñu fay dara. Ma ni si, actuellement nii ku dugalul nit doo fayeeku, parce que clientèle lañ la laaj, boo dugalul client doo fayeeku. Donc ñi dugal client, millions yi ngeen di dégg Crowd One moo ci nekk, ñi ciy fayeeku ay millions parce que dañoo liggéey moo tax ñu fayeeku. Ñi ci fayeekuwul dañoo dugal seen xaalis di toog di xaar ñu jaay Crowd One Rewards yi ñu mën leen a fay. Donc noonu la fa demee. Léegi nag, à ma grande surprise, ma am lu ma déglu lu tuuti, di ngeen ko déglu, mooy li début vidéo bi, déglu ngeen audio bi.
Jërëjëf, jaajëf Ablaye.
Donc ma ñëw décortiquer leen benn par benn, ngeen déglu.
Maa ngi lay kontaane.
Yëpp ma koy dénoncé, ñun ñaar dañ ci wax. Su ma xewlee dara su daf may woo. Bonne année la may def.
Waaw, mu ni boo xewlee dara, Ndoye Bane fi mu njëkk a wax nee na madame Cissokho bu ma xewlee dara daf may woo. Si Ndoye Bane, man jullit laa. Keroog ba ma déggee, bien vrai que ni maag yow am nañ ay différence, maag yow am nañ ay différence, te après di ngeen comprendre différence madame Cissokho ak Ndoye Bane fu mu jugee. Mais c'est pas que ni am nañu différence nga am naqar duma ko bokk ak yow. Jullit la. Ba ma yëgee ni sa doom dafa génn àdduna, bien vrai que ni am nañuy différence, dama la jaale, nga tontu ma, ñu yem foofu. D'accord, ñu pareeti ci loolu, ñu continuer.
Kooru gii day kii ba mu amee naqar daf may woo.
Mais attaqué na la fi de.
Waaw, attaqué na. Mais Waaw, wax na ma, dama ne la.
Soxor ci lu wér. Day xañ nit ñi.
Abaa ni ko non, attaqué na la fi, nee na da nga soxor, da ngay xañ nit ñi teranga. Loolu maa ko waxoon démb, wax ko barki démb, maa koy waxaat tey. Mais cela ne m'empêchera pas mu am naqar te duma ko bokk ak moom en tant que jullit, ndax nee naa leen man aw ma noonu, dinaa am ñoo xam ne dinaa xëccoog ñoom parce que duñu bokk même point de vue. Mais cela ne veut pas dire dama leen di yéene iñaan, dama leen di yéene lu bon, dama leen di iñaane. Benn noonu laa am, mooy ñàkk. Ñu continuer.
Bañ nit ñi am.
Mais tamit lii tamit da koy def, lii ma wax nii tamit da koy def de.
Mais lee tamit da koy def.
Mais bi mu ñëwee tontu fii, dafa ñëw taxaw jël vidéo RFM ni maa ngi nii pour RFM pour seet si Ndoye Bane nangam ak nangam ak nangam.
Loolu moom loolu moom mënuñu ko fàtte. Loolu amagul un.
Nee na ba may ñëw keroog RFM, damaa def vidéo ni maa ngi nii RFM. Si xam naa bu baax lu tax ma defoon vidéo, parce que la ngay wax ak la ngay wax population bi dafay différent. Moo taxoon j'avais fait cette vidéo là ba may dugg RFM. Ñu continuer.
Amagul un an.
Ko fàtte, waaw.
Ma yéegal ko ci kaw, interviewé ko, mu ne ma Crowd One gi ma nekk mën naa laa fay neuf Juróomi yoon, neuf.
Juróomi yoon.
Mu ni ma ba mu may interviewé, ma wax ko ni mën naa laa fay neuf fois. Je n'avais pas menti. Jamono yooyu Ndoye Bane, Crowd One, chaque mois je percevais 9 millions 200. Ndoye Bane, Sénégal ñëpp xam nañu ton salaire n'atteint pas 1 million, amoo salaire u 1 million. Mais soi-disant yow ñu wax rek, peut-être amoon nga, ñu ni par exemple am nga 1 million, bien vrai que nous tous nous savons que ni amoo salaire u un million.
Mais tey nga amoon salaire 1 million, Ndoye Bane, man madame Cissokho ñu may fay 9 millions 200 par mois. C'est vrai que ni mën naa laa fay neuf fois wala mënuma laa fay neuf fois, Ndoye Bane? Je peux te payer neuf fois. Donc je n'ai pas menti jusqu'à là. Ñu continuer.
Fois la boppam mën naa laa fay. Nekk man bi ma koy interviewé pour teg lii droit de réponse am xalaas, moom dafa activé woon téléphone am, moom ak ñi mu àndaloon, ñu may enregistré waale interview bi.
Mu ni ba may def interview ak moom, dama activer sama enregistrement ak ñi ma àndal. Ndoye Bane, même bu dul koor sax, nit quel que soit alpha, même bu ñuy jël paaka di ko teg sa boligi, waxal dëgg. Loo xamul xamul. Man boo ma nee maa enregistré dag man naa d'accord ni man la, mais dinaa la expliquer lu tax. Mais ñi ma àndaloon, wallahi la seen xel sax demul woon foofu noonu, seen xel sax demul woon, parce que man ni ma la xamee, ña ma àndaloon sax xamee ñu la noonu. Moo tax il n'avait pas pris leur peine pour di la enregistrer. Ñu pare ci loolu. Lan moo tax jour boobu ma enregistré la? Bul fàtte ni Ndoye Bane, dama la wax ni la Ndoye Bane, j'espère que ni enregistrement bi ñu fiy def, boo demee di ko teg ci xalaas, di nga teg du début à la fin. Nga ni ma déedéet, dama koy segg ndax du lépp laa war a teg. Mu leer ma ni lépp la nga warul teg, maanaam la ngay segg di ko sànni, moom la askan bi soxla. Parce que bu ma waxee yow, man mënumaa concevoir nga dugg télé du début à la fin, wax ba daaneel, say wax dara segguñu ko ndax en direct la. Man ma war a def pour riposter, wax li nga wax c'est pas vrai. Nga war a mën a segg man la may décortiquer di ko expliquer peuple sénégalais. Yow nga ni déedéet, da nga koy segg. Boo ko seggoon, li sénégalais soxla doo leen ko jox. Looloo taxoon ma enregistré la. Ba ma la enregistré ba pare, ma dugal ko sama groupe ni leen beneen version bu ngeen dégg bu dul bii, xam leen ni c'est faux. Parce que je sais que ni bu ma nee woon ci biir vidéo boobu daan ni man weeru koor ak leneen laa yemale, parce que li ñuy teree jullit ci leneen rek moom lañ lay tere ci biir weeru koor. Xanaa lekk ak naan moom moo ci yokk. Xam nga wax naa loolu yëpp, mais je sais que ni bu doon loolu laa waxoon, ngay teg vidéo ba di nga ni madame Cissokho nee na weeru koor ak ñàkk weeru koor la yemale, yemale ko foofu kese rek. Nit ñi nag commencé ba ŋàññi, dinaan déedéet, du jullit, day julli mbubboo jullit. Genre yu mel noonu laa ci doon bañ, moo tax ma enregistré. Mais d'après moi, puisque enregistrement boobu ñu def ma ak yow, da nga ko war a publier, da nga ko war a def télé, rajo, ñëpp dégg. Mais bu ma la ko defalee, bu ma defee publier ko, donc gisuma ci mal quand même, gisuma ci lu metti. Ba ma ko publier, ngeen woo ma ni ma li nga ko publier moo tax duñ ko dugal. Mais quel est le problème? Li ma ko publier moo tax du ngeen ko, xanaa naru leen ko woon publier, wala boog da ngeen a am lu ngeen ci wax loo xam ne arrangé wul ñële. Je comprends, parce que xam nga lu tax dafa neexul yéen ngeen wax benn affaire ba pare ñëwaat ni déedéet, li ñu waxoon du noonu. Mais nit ku baax noonu ngay def, nit ku baax day commettre des erreurs, mais boo commettre neen ah lii kat juumoon naa ci. Man mosuma fàttali ko yow Ndoye Bane foo waxee benn affaire dellu si waat ni non, juumte dafa amoon wala yooyu, jamais mosoo ko cee wax. Te pourtant ça existe, d'accord, ça existe. Beneen chose, Ndoye Bane, man damay bëgg boo nee xalaas, mais xanaa Ndoye Bane yow àdduna bi moom lu baax amu fi, mais nga jël benn journée sax, benn week-end sax, wala benn semaine boo xam ne nit ñiy def lu baax, danga leen di wax ni diw def na lii, diw def na lii, diw def na lii, pour encourager ñiy def lu bon jéem a def lu baax. Mais Ndoye Bane, ba la nit ña xamee ba léegi, Ndoye Bane lu bon rek ngay wax, Ndoye Bane lu yàq rek ngay wax. Te bu doon liy yàq wala lu bon danga cee am certitude wala danga cee am des preuves palpables, je peux dire oui. Mais dañ lay indil audio rek, dañ lay indil rek nga yàkkamti koo teg. C'est pas comme ça, du noonu. Buñ la indilee, da ngay déglu, dégluwaat bu baax, xool ba pare, ba am preuve palpable, ba am d'accord, nga doog koo dugal, ndax ci population yi la jëm. D'accord, sa émission bi le grâce, li ma la ciy conseiller mooy boo koy defati, da ngay am ay preuve ba pare, ba mu leer la, nga ciy doog a avancer. Te aussi na ngay jàpp jour yoo xam ne nit ñiy def lu baax danga koy wax, d'accord, ndax ñu mën a encourager. Mais toujours lu bon rek du noonu la ñuy def àdduna. Des fois boo waxee lu bon ba benn instant, nga wax lu baax, génnee nit ñiy def lu baax, Ñiy liggéey, ñiy avancé, ñiy fay avancer le monde, ñiy avancé loo Sénégal. Nga ni ah, diwkat lii. Su ko defee ñeneen ñi dinañ aw rus tuuti sax, daal ni ah, kii kat def na lu baax ba nit ñi di ko tudd, xaaral ma def man tamit lu baax. D'accord, ma continuer waat.
Waaw, interview bi avant ma koy teg ci rajo bi, moom diffusé na ko ci réseaux sociaux yi. Moo tax ñun ñu arrêté woon.
Moo tax ñun ñu arrêté woon.
Crowd googu ma doon tere nit ñi naan leen arnaque la.
Nee na Crowd One googu ñu doon tere nit ñi di naan.
Moom bi muy ñëw, ñam àndaloon.
Waaw, ñam àndaloon ak ña nekkoon ca groupe ba, ña doon dugal seen xaalis, ñooy wax tey jii.
Lan la, ay problème dafa am?
Déglul.
Waaw, yéen waa Xalaas, ma leen di
Ngeen déglu bu baax waa jii di wax bi ma yóbbu Xalaas, ngeen déglu ko bu baax. Wax bu dofee nopp ya koy dégg mën a nite.
Nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Man membre Crowd One laa.
Nee na membre Crowd One la.
Dama suma jabar dugal.
Nee na at bi daaw la ko jabaram dugal.
Xaritam nee na ko Crowd One de da ngay gañe xaalis.
Nee na xaritam, maanaam xaritu jabaram, moo ni ko Crowd One de boo ci duggee da ngay gañe xaalis. Nee na boo ci duggee da ngay gañe xaalis. Du madame Sissoko ko wax de. Nee na xaritu jabaram, kon du madame Sissoko ko dugal, xaritu jabaram moo ko dugal. Man damay former, mais la ma wax xaritu jabaram, est-ce que loolu la wax jabaram? Parce que man formé wu ma ci ni boo ci dugalee da ngay gañe xaalis comme si comme ça. Mais bu ma la nee boo ci dugalee da ngay gañe xaalis, si et seulement si nga def li tax ngay gañe xaalis. Nee na kon ce qui veut dire que ni jabaru xaritam moo ko ci dugal.
Da ngay bii da ngay peut-être ma ne ko madame, mu ne waa sama jabar de, ma ne ko xaalis Sénégal boo ko liggéeyul day bu fekk da nga ko bëgg a jot.
Nee na xaalisu Sénégal boo koy liggéey
dañ lay arnaqué. Ma ne ko lii y a un grain.
Da nga war a xool bu baax parce que c'est facile
Comme yow mënoo dugg nii, bëggoo dugg, man Man sama côté, parce que boo dugalee nit rek day yëf day yéeg.
tem ñu arnaqué la. Mu ni jabaram ni ko comme que duggoo, man dinaa dugg, ndax boo dugalee nit say yëf day yéex. Déglu leen bu baax, jabaram ci boppam moo ni ko boo dugalee ay nit say yëf day yéeg. D'accord.
Ngay progrès, xam nga day am benn somme.
Da ngay progresser ndax day am benn somme boo xam day dugg sa compte.
Somme buy dem ci sa back office, sa compte quoi. Léegi moom mu dugg, bi mu duggee mu upgrade def na.
Nee na jabar ji dugg, ñuy poser question jabar ji ba mu duggee dugal nit, ndax gis na lañ ko waxoon waaw wala déet. Ñu pare, mu ni jabaram 350 000 la dugal. Ñu dem ba benn instant mu upgrade ci bu 1 million et quelque. Waaw, man laaj leen benn affaire: ku dugg ci mbir gisoo ci sa bopp, nan ngay yëkkatee 1 million di ko ci defaat? Dafa dugal 350 000, bu doon lañ ko ca doon wax gisu ko, kon du yëkkatiwaat xaalis di ko ci dugalaat. D'accord sëñ bi?
350 000 la poussière yéeg ba dem ba titanium war a yéeg di dem, ñu jékki-jékki, man daal dama jékki-jékki booy dugg Crowd One sax da ngay am problème.
Nee na dafa jékki-jékki booy dugg Crowd One sax da ngay am problème. Loolu la waa ji wax. Kon problème, nee na booy dugg ci back office bi, loolu dama ciy revenir aat, dama koy noté bañ koo fàtte.
Connecté wu bon, ñu naan déeta waay.
Crowd One, képp koo xam ne yaa ngi ci, bu ma paree naa leen wan sama back office nga nekk ci, amul kenn ku ñu tëj sa compte. Dafa fekk ni kay nit ki moo fàtte mot de passe am. Bu fàttee mot de passe am du ci mën a dugg. Day mel ne nga jël benn application wala dara, fàtte sa mot de passe. Seen téléphone portable, bu ngeen fàttee seen mot de passe du ngeen ci am accès. Kon ku ci fàtte sa mot de passe doo ci am accès. Je n'ai pas dit nag dafa fàtte mot de passe am. Ñu ñëw.
Ki ñu ki taxoon ñëpp dugg muy madame Sissoko, c'est la principale intéressée. Mu indi, mu jékki-jékki madame Sissoko indi Petronpay.
Nee na man mi nga xam ni maa tax ñëpp dugg, ma jékki-jékki indi Petronpay.
Madame ne ma waa mais Petronpay.
Nee na après madame ni ko ah monsieur, ñëwal, Petronpay tamit baax na de. Kon ce qui veut dire que ni kon ndaw si soxnaam, elle est consciente de ce qu'elle fait. Ba mu duggee, bu dul woon gisul woon ca lañ ko wax, kon tey du madame Sissoko dem ci leneen mu fekk ko. Man maa yor sama xaalis di investir ca fa ma neex. Crowd One jënduma pour ma toog foofu noonu rek resté. Petronpay jënduma pour ma toog foofu noonu rek resté. Man sama xaalis la, sama ñaq laay liggéey, fu ma neex laa koy dugal, kenn tënku ma. Tey formation yi may faral di def ay formation ak yooyu noonu, mais formation yooyu kenn fayuma ko.
Man maa baax sama baaxu bopp di ko def ndax nit ñi gis ci seen bopp. Su ma neexee arrêté ni du ma ko def, kenn du ma wax dara parce que sama énergie ciy dem.
Na njëriñ pétrole bi xaw ma lan expliqué ma ne ko mais ngeen def Crowd One yeggagul ngeen bëgg def pétrole.
Ñu continuer waat.
Arrêtez ça, bàyyi leen nit ngeen di fooy nit ñi seen xaalis lañ ci def.
Ñaar moom si gën metti. Benn bi mooy gars yi bu ñuy àndee ak
Moom nee na ñaar moo ko ci metti.
Attaqué Ndoye Bane.
Nit ñi bu ñu àndeek madame Sissoko attaqué Ndoye Bane.
Jàmbur yi doon corrompre yi di leen dugal.
Nee na doomu jàmbur yi ñu doon corrompre yi di leen dugal.
Lii ay arnaque la.
Ñu ni leen woon lii ay arnaque la.
Mais leader yi seen biir, yéen leader yi seen biir am na ñu taxawoon di défendre leen. Défendre boobu noonu gars yi doon def, fan lañ ko tegoon? Défendre bi ma du leen digoon gars yi di wax wala du ñu xamoon lu nekk si biir wala nu mu demee. Waaw, parce que Ndoye Bane bu mu waxee, wax na kii ni que madame Sissoko ni que lii ak lii ak lii la, comprendre nga? Madame Sissoko weddi léegi tey si.
Mu ni Ndoye Bane waxoon na madame Sissoko lii ak lii ak lii, madame Sissoko weddi. C'est vrai, parce que Ndoye Bane la mu waxoon xamu ci dara. Ma weddi ko, teg ko fële, dem indil ko loo xam ne la ma waxoon daaw ak daawati jéeg ca Crowd One, jusqu'à présent moom laay wax, teggiwuma ci dara.
Tey Sénégal mu madame Sissoko na génn mu wax ak askan.
Waa ji mu ni ma madame Sissoko Da nga war a génn wax ak askan bi.
Rek mu jeex wax ji.
Moo tax may génn di wax ak askan bi, di leen leeral.
Dafa frenkulaay, wax ji dafa frenkulaay. Xam nga tey boo woowee ay nit ñu dugal seen alal ci loo xam ne da nga leen ne di ngeen gañe lii, di ngeen gañe lii, di ngeen gañe.
Waa ji nee na wax ji dafa frankulaay ndax boo wooyee ay nit ni leen di ngeen gañe lii, di ngeen gañe lii. Mais li ma ci metti mooy sëñ bi bañ la waxee di nga gañe lii, di nga gañe lii, lan moo tax waxoo condition yi taxoon nga koy gañe? Lu tax ba ngay décortiquer? Lan moo tax ñu mën a nëbb des choses? La leen intéressé la ñuy wax, la ñuy yàqale nit ñi la ñuy wax, waaye la leen kooku waxoon duñ ko wax. D'accord.
Lii di ngeen am lii, di ngeen am lii, di ngeen am. Ne arnaque la, ñiy dëgër bopp dugg ci continuer, ñii di ci def ay upgrade, di def lu ne seen back office, ñuy gis xaalis bi mënuñu ci jot. Dem ba yow.
Déglul bu baax. Nee na gars yi ñuy dugg seen back office di ci gis xaalis te mënuñu ko jot, te dafa waxoon ni kenn fayew ko ci, kon xaalis am na ci. Wallahi lazim, koor laa nekk, wallahi lazim, sur le saint Coran laa leen waatal. Waa ji ni ñuy wax, bis bu jabaram ubbi woon back office am, sur le saint Coran xaalis nekk ci, mu ni dañuy gis te duñ ci jot. Est-ce que def na lu tax mu ciy jot? Est-ce que xam na ne la ñuy retirer xaalis bi? Est-ce que def na ko? Ñu continuer.
Yow sa back office sax mënatoo ko ubbi. Chaque jour boo ubbee ñu ne.
Nee na sa back office mënatoo koo ubbi. Mais yow sa back office boo ko mënul ubbi, nan ngay def ba nii yaa ngi gis xaalis ci sa biir compte? Xam nga wax nga contredire nga sa bopp, ndax nee nga ngay gis xaalis sa biir back office te waxoon nga ni kenn gañew ci. Nga ni waat encore sa back office mënoo koo ubbeeti. Noo mënul ubbi sa back office, nooy xamee ne xaalis a ngi ci?
La ñu ngi en maintenance.
Ñu wax waxu maintenance, mu ni waaw, des fois da ngay ubbi ñu nekk en maintenance. Si amul benn plateforme boo xam ne du nekk en maintenance. Bu ngeen xoolee téléphone yi ñuy utiliser, ay Orange wala lu mu mënti doon, des fois di nga war a yónnee xaalis wala dara, réseau bi demul wala dara. C'est parce que des fois dañuy def lu ñuy wax maintenance. Loo gis day am maintenance. Nit sax maintenance da koy def, ndax ñi ngi nii ci koor, maintenance lañuy def, ndax xañ nañ ñu lekk, xañ ñu lu bare, ci maintenance lañ nekk. Dans la vie amul dara lu amul maintenance, d'accord? Mais maintenance bi day jeex. Boo xamul sa mot de passe, danga ñuy wax, ñu wax la nan ngay def ba dugg sa compte, d'accord? Ñu continuer.
Ci leader yi ñoo xamante ne ñoo fi nekkoon di rëy làmmiñ, doo leen dégg. Dama lay wax dëgg rek la, ça c'est de l'arnaque. Arnaque bi mu ngi nii, ñun ñëpp ci biir lañ bokk, arnaqué nañ ñu. Le fait lu ñu war a def nag mooy ñu jéem a liggéeyu, ñu porter plainte. Waaw.
Mu ni lu ñu war a def mooy ñu jéem a lijjanti, ñu porter plainte, ñu dajaloo porter plainte. Mais sëñ bi, yow li ngay wax yow la concerné. Chaque personne est responsable de ses actes. Yow bu dee yow lañ arnaqué, yow yaay dem gendarmerie nga porter fa plainte, ma wuy si la. Fexeel nag ba bu ma lay wuy si, bis boo ma porter plainte ma lay wuy si, moytul plainte bi contre wëlbatiku contre toi, te boobaa dina metti trop ci yow. Sa plainte rek laay xaar. Sa jabar ci boppam, bu dee man maa ko formé, man j'étais clair avec elle.
Moom moo tax boo déggee sa réaction jabar, nga xam ni formé naa ko, j'étais claire avec elle. Peut-être yow yaa nangul dégg, yow yaa comprendre. Kon booy def, jëlal sa responsabilité benn bopp, ba ñu yóbbu kenn. Yow la engagé, yow yaa ñëw ba RFM wax, kon yow la engagé. Kon bu wax dee am, porter plainte dee am, yow yaay porter plainte, nga woo ma, ma wuy si la.
Waaw, nañ porter plainte parce que ñu ngi nee ci Petron P li ñu doon def ci Crowd One la ñuy def ci Petron P. Ku fa demee tamit, ñoom ñoo ciy bénéficier wu sa kaw. Jékki-jékki affaire ba ne France. Loolu nag moo dul dund di dund naan yor naa ay millions, yor naa ay milliards, te fekk la nga yor yëpp arnaque la. Loolu man.
Mu ni instant yi ñu ngi fële na le Petron Pay. Waaw, loolu du dund, ay arnaque la. Sëñ bi, sénégalais yi, xam nga lan lañ comprendre? Dañu jàpp ne arnaque mu arnaque pour yow ñi nga jox sa xaalis ñu lekk ko rek. Mais est-ce que xam ngeen ni wax lu dul dëgg arnaque la? Wax loo xam ne du dëgg arnaque la. Ma jox leen benn exemple. Tey bu ma nee dugg nañ Crowd One, nit ñi ñu ngi ci gagné di ci fayee ko xaalis, koo ci wax mun la mi ngi fayee ko xaalis, am na ay preuve, back office am mi ngi foofu noonu, dala koy wan. Kon kooku wax na dëgg, arnaqué wul. Mais kan moo gën a mën a arnaqué? Journaliste wala animateur bi ñuy jox benn produit ni ko publier ko, diw bii day xeesal wala day def dara, wala parfum bi neex na, wala avion bii, billet d'avion bi publicité ñu ko, neel vol bi kat dafa neex, confortable, nga jël sa temps ñu fay la, ngay wax loo xam ne du dëgg. Ndax diw ba ngay wax ni lu baax la wala day xeesal ak yooyu, diwu woo ko, sa jabar diwu ko, kenn diwu ko ba mu xeesal ko, nga ñëw di ko publier. Maanaam da nga affirmer des choses yoo xam ne maîtriser wu ko. Nga jël billet d'avion ni billet bi kat dugg na fii, génn na fii, dangaa publicité. Mais la nga publicité, yow xam nga ni yow wóoru la, dañ laa fay moo tax nga wax ko, ndax yéegoo ca avion ba. Bu dee diw ba diwoo ko, say soxna diwu ko, keneen ak keneen diwu ko. Léegi nag kooku noonu ak ki nga xam ne boo ko laajee millions yi nga ko def mu wan la ko nii, ñaar ñooñu kan mooy wax dëgg ak kan moo dul wax lu dul dëgg? Qu'on se dise la vérité, d'accord? Ñu continuer.
Yàlla na ma ci Yàlla musal. Loolu du dund, te bés boo deewee di ko layoog suñu borom.
Mu ni man bis bu ma deewee dinaa koy layoog suñu borom. Sëñ bi, man sama dund dafa am njëriñ ci Sénégal. Ñu bari dañ may ñaanal dund parce que nee nañ sama dund dafa am njëriñ, sama dund dafa am njëriñ. Te bis bu ma deewee aussi, je sais que ni def naa fi lu baax, lu extraordinaire yoo xam ne seen ñaan ñooñ, vie yi ma changé rek, seen ñaan yooyu bu ma fekkee ci sama bàmmeel, jàmm rek laay am. Man jàmm rek laay am, parce que bu dee fii la ñuy fay, suñu boroom xam ne kii et kii, jàmm rek laay am.
Loolu du dund. Voilà, madame Cissokho na bàyyi li muy def te dina ci gis dara.
Nee na madame Cissokho na bàyyi li may def, tey laa ko gën a mën a def, duma ko bàyyi mukk. Changer les vies ordinaires en extraordinaire millionnaire, jëlee nit ñi ci pauvreté yóbbu leen ci am-am, indi revenir sourire ci ñi nga xam ne xalaatoon nañu seen giiru dund duñ ci mës a am sourire. Bu dee loolu la, ma xam ni ba sama biiru bàmmeel dama koy continuer di def, incha Allahu rabbi.
Te ñun ñëpp nañ jël suñu courage à deux mains, ñu dem porter plainte.
Porter plainte.
Parce que xaalis bu mu mënta lekk suñu xaalis la.
Nee na xaalis boo mënti lekk suñu xaalis la. Sa xaalis du sa xaalis, sa xaalisu jabar laay wax. Bi mu ci dugal formation la jënd, am ay Crowd One Rewards. Kon moom ba mu joxee xaalis ba jaay nañ ko formation, bañ ko jaayee formation xaalisam jeex na. Société bi moo baax di joxe Crowd One Rewards. Léegi nag day muñ toog xaar ba ñu jaay Crowd One Rewards. Te j'espère que ne bis bu ñu jaayee Crowd One Rewards, nga téye sa xaalis sa loxo wala sa jabar téye xaalisam ci loxo kan la. Waay na nga gore te dellu si waat ca Ndoye Bane. Et j'espère que ni Ndoye Bane dina la jëlaat. Gëwma Ndoye Bane jëlaat la, parce que moom luy yàq rek lay def, luy yàq rek lay wax. Lu baax moom boo ñëwaatee na nga am fullaak fayda ngor dellu si waat ni Ndoye Bane kat, ah, société ba de mujj nañ ñoo fay. Ndoye Bane, yow it na nga góorgóorlu nga la waay ni nga ko waxee ni publier ko, na nga ko publier waat ndax lu baax la.
Lew bu mu lekk, ñun xaalis bu lew lañ ci dugal. Waaw, am na ñoo xam ne jot ñu jël dara.
Mu ne xaalis bu lew lañ ci dugal. Xam nga luy xaalis bu lew bu barke?
Génne dara ci seen kii te dugal nañ ci lu ëpp ay 300 et quelques ñi ay 1 million et quelques. Ñoom ñuy joxaat ba pare ñuy taxaw di def ay vidéo yoo xamante ne di wane xaalis bi.
Waa ji dama ko comprendre, kiy wax ni c'est la jalousie, iñaan lay waxee, soxor lay waxee, bon lay waxee.
Xol bu bon lay waxee, mooy maanaam mi ngi waxee ci bëgg benn affaire, amu ko, mu gis nit di ko am, xol bi di ci jeex, moo tax mu ñëw xalaas. Te gis ngeen problème bi, xam nga lan moo koy indi? Fan yii yëpp amul woon. Sama voyage ba ma def Louga, dem sant suñu borom, ñaari oto génn fa, ma jënd sama oto bu baax may sam papa. Yaa ngi comprendre? Ak yeneen ak yeneen yu ñuy def, millions yu bare, xale yi ndaw ma jël leen, moins de 20 ans, xale yi ndaw nekk ay millionnaire. Loolu moom moo bon sa xol bi. Te kaay ma wax la benn affaire, bu dee loolu moo bon sa xol bi ba tax nga ñëw fii nii, yaakaar naa ni di nga deete sa heure dee du jot. Xam nga tax di nga deete sa heure dee jot? Parce que li may def ci lu baax commencé gul sax, commencé guma sax def lu baax, commencé guma sax créer des millionnaires, parce que ci milliards ya laay séentu. Commencé guma de. Kon prépare-toi nga jënd sa 7 mètre percal, te xam ni bu dee loolu la rek, sa dee dina jege léegi. Te boo deewee baalu ma la de. Yaa ngi comprendre? Ñu continuer.
Di dofloo nit ñi, mel ni comme si ñoom ñoo moom nit ñi. Nga am un peu de pudeur, mais taxaw ci télé bi naan da
Nee na nga am un peu de pudeur. Pudeur weesuwul di wax dëgg. Pudeur weesuwul bu nit ñi di wax ngay avancer. Pudeur weesuwul nekk sa dëkk di def lu extraordinaire. Pudeur weesuwul nekk ci Sénégal, dëkk bu metti bi, ngay def des choses extraordinaires. Moi, je vous dis encore une fois, je ne cherche pas à être remarquable, mais je sais bel et bien et les gens savent bel et bien que je fais des choses remarquables.
Day joxe xaw ma cadeau 1 million. Xaw
Nee na may joxe cadeau 1 million. Fii ku sañoon di joxe cadeau 1 million, te joxe gu ma sax cadeau, may ma ba ca kanam di nga xam ne maa mën a joxe. Dinaa liggéey, rayante di jox bay jox gouvernement, incha Allah rabbi, bay yëkkate ay milliards di ko jox gouvernement bi, di leen jàppale pour population bi. Nee naa la liggéeyaguma dara sax, commencé gu ma sax.
Nit di anniversaire, non, attends, c'est trop. Am na xam dafa ñaaw.
Mais c'est trop.
L'argent di kii di kaw nit ñi nga koy dund, mais loolu dafa ñaaw. Loolu la ñu war a dénoncer. Ñun ñu dem liggéeyu, dem porter plainte.
Porter plainte bi sonal na ko. Sëñ bi.
Kokki xaalis boobu.
Sëñ bi, sëñ bi, man madame Cissokho maa la wax ni la yow la concerné. Bul wax ni nit ñi de, yow demal nga porter plainte.
Amul dara loo xam ne moo ko ci moom, moomu ci dara.
Mu ni amul dara loo xam ne maa ko ci moom, moom ma ci dara. Lépp lu madame Cissokho lekk ci ñaqam la. Man maa jël sama téléphone, def ci crédit, def ci connexion, gis lu baax, am ñu ma ko wax, te ña ma ko wax ñëpp sant suñu borom subhanahu wa taala. Ku ci def la nga ca war a def, gis ci sa bopp. Man lépp lu ma am, bu ma ci tabaxee kër, bu ma ci jafee voyage avion, fu ma mënti dem, dama koo ñaq. Je me suis battue pour en arriver là. Man tëdduma di nelaw, jëluma sama temps di seetaan télé, jëluma sama temps di wax, di yàq deru nit pour ñu fay ma. Dafa am ñoo xam ne tey Ndoye Bane dama lay comprendre, parce que yàq deru nit ak wax loo xamul moo tax ñu lay fay. Donc da nga koy continuer, y a pas de problème, parce que li ñuy wax, am na benn waykat boo waxoon di naan ku wax di may xaalis, boo noppee da ngay rafle. Donc yow, ce qui veut dire que yow loolu rek nga mën. Bis boo toogee waxatoo lu bon, commencé di wax lu baax, da nga fekk ñu la gën a mën a wax lu baax di fi nekk. Donc kon dootoo fayee ko. Moo tax continuer ci, amul benn problème.
Daanuwul de. Sama xarit bi madame Cissokho suy def ay séminaire di dajale femmes yi di wax ak ñoom. Fu mu Dina
Dina ci dégg Ndoye Bane gu bari.
Nee na man bu may def séminaire dama ciy tudd Ndoye Bane gu bare. Waaw, xam nga lu tax ma la ciy tudd? Parce que dama la défier. La ma la waxoon daaw ma nekk di ko réaliser. Moo tax toujours ma lay défier di la wax ni Ndoye Bane xaw ma kan, mais man madame Cissokho, je vais créer des millionnaires. Ma défier la, xool yow lan nga defal Sénégal, fan nga toj lu dul ci wax lu bon, jëf yu bon, diw def na lii, def na, sans preuve. Moo tax toujours bu may wax di bàyyiloo xel sénégalais, kiy wax ak kiy jëf du benn, kuy yàq ak kiy defar du benn.
Dina ma tudd.
Ay cinq fois.
Parce que man damay xëy suba, on me paye pour que may yee, ma yee Sénégal.
Mu ni on lui paye pour mu yee sénégalais. Nee na looloo tax ñu koy fay. Au contraire, parce que buñ la doon fay pour nga yee sénégalais yi, kon di nga wax des fois lu baax tey bàyyi lu bon rek. Yow boo waxee lu baax rek, xamal ni sa intérêt fa nekk. Boo waxalee nit lu baax rek, xamal ni bokkal na la. Boo waxalee nit lu baax rek, xamal ni publicité ngay def ñu fay la. Mais bu dul loolu, doo wax ci, doo wax lu baax jamais. Kon yow dañ laa fay pour ngay wax, mais yow moom macha Allah lu bon rek ngay wax. De grâce, léegi boole lu baax tuuti, ndax ñuy encourager ñiy def lu baax, di aussi di xëcc ñiy def lu bon ñuy def lu baax. D'accord, continuer.
Ñoo fay ñu la pour nga yee Sénégalais de, yow yaa jël jug sa yoonu bopp pour yee Sénégalais.
Waaw, pour yee leen.
Ba ñu fekk la
Yow yaa
ci ñi bëgg a yeewu. Léegi nag tey ji loolu noonu man da am na ñoo xam du ma leen arrangé. Moo tax tey jaa su ñuy def yenn débat yi wala yenn vidéo yi, dañ may sànni ay xeer ba may bëgg a dee, mais damay j'encaisse.
Mais man baan lii ci xalaat laay toog di ci wax lii.
Même su fekkee Voilà, même su benn nit
Man du ma toog feneen di parce que Parce que lii amul sens.
Mais lii boo ci da ngay waye sax.
Gis nga, réew mi dafa bari ay exemple yoo xam ne dañ ko war a di jox ndaw ñi.
Vraiment.
Abba nee na réew mi dafa war a am ay exemple boo xam ne dañ koy jox ndaw ñi, mais bu fekkee ni exemple yooyu da ngeen leen a nëbb di fëlal ñi nga xam ne duñu exemple. Yow Ndoye Bane, yow Ndoye Bane, yow bu dee exemple nga d'une part, moitié, beneen moitié bi moom doo ci exemple, parce que man dama jàpp ni peuple boo leen di wax ñuy roy, dañuy roy waxkatu dëgg. Est-ce que xam nga ni wax lu dul dëgg, fen moom mooy tasum réew? Kon waxkat lu dul dëgg moom day tas réew. Kon kooku du exemple. Wax lu la leerul, lu la wóorul, di jaxase xelu nit ñi, ku koy def doo exemple.
Liggéey commencé ci zéro. Ay marchand ambulant, ay ku doon way ñu koy aaye way.
Dégg leen, xoolal monde bi ñu nekk, monde bi di avancé, ñu toll ci monde boo bëggee xam li may wax, da ngeen di dem jël benn livre bu ñuy wax Père riche père pauvre. Ñu ni 21e siècle, si vous ne trouvez pas un business, un travail qui vous donne de l'argent en dormant, vous allez travailler toute une longue de votre vie sans pour autant rien avoir. Lii rek mooy wane ni da ngeen a yàgg, ndax yàgg weesuwul ngeen di naan ay da ngay ñafe rayante xëccu. Monde boobu dañ ko dépassé. Kaay ma wax la benn affaire, ma jox la benn exemple. Bu njëkk ngénte bu daan am wala céet wala dara, kii animé, animateur bi day jël ay cassette, ay rajo, ay kiiw ak yooyu, jël ko def ko ci charrette bi wala ci oto bi mu fees dell. Xoolal fu ne nouvelle technologie toll. Kay animé baaful lay jël ordinateur am, jël benn puce am bu ndaw, ci lay lépp ci la nekk, mu ñëw dugal ko, mu yomb, amatul bagage. Wala mu ñëw du yor sax clé boobu, day ñëw dugg internet daal di tapé. Bu njëkk boo daan ñëw di soxla benn son, ñu jël benn exemple, nga soxla son wu ndem si yàlla si, yàlla na ko yàlla xaare àjjana yu gën a kawe ci àjjana yi te yéexee ñu, suñu Papa Thione. Nga laaj musique gu Papa Thione bu njëkk, ah kooku ni la son bi de aw ma ko. Mais tey même bu ko amul woon ci téléphone am, ci ordinateur am, il suffit mu dugg YouTube tapé ko rek day dem. Kon monde bi moo avancé. Ñu dégluwaat keneen.
Muy Crowd One, muy beneen bu mu doon, c'est de l'arnaque.
Nee na c'est de l'arnaque, te jusqu'à présent société yooyu ça existe jusqu'à présent. Nee na Sama jabar dafa upgrade.
Upgrade, xam nga upgrade.
Yow sa jabar nan lay dugalee 350 000? Mu ni soi-disant sa jabar waxul de, yow laay waxal. Nga ne mu dugal 350 000, gisu ci boppam, demaat yokkaat ba 1 million 380. Wax bu dofee nopp yi koy dégg mën a nite.
Mooy lan? Mooy nga jógee ci benn niveau dem ñu niveau bu kawee, ça dépend ci somme bi ngay dugal.
Ñu demaat.
350 000, mu dem ba nekk titanium, beneen bi ci topp titanium pro la, après nga nekk ci directeur.
Nee na mu jóge titanium dem titanium pro, foofu xaalis a fay yéeg.
Ba léegi.
Kon ba tey gisu ci boppam, waaye dem na titanium, mu ñàkk cee gisaat boppam, mu dem titanium pro moo ma mën.
Du un franc bu mu ci lekk, déggoo ma.
Nee na jabaram du un franc bu mu ci lekk. Bu ngeen dégloo ci début vidéo bi, nee na jabaram moo ne ko boo duggee dugal nit, compte bi day am xaalis. Laaj leen jabaram nan est lan moo tax lekku ci un franc, bu dee lekku ko ci moment yi te nit ñi di lekk, ay moroomam di ci lekk. C'est parce que ci wax ja jëkkëram nee na dañ ne ko boo dugalee dañ ciy am pourcentage, mais nan la mën a amee pourcentage bu mu liggéeyul? Ñeneen ñi dugal ñiy lekk ay pourcentage di wane nit ñi ngi lekk ay fayeeku xaalis, c'est parce que dañoo liggéey li tax ñuy fayeeku. Bu fekkee ne sa jabar fayeeku ci jamono ji ñu toll, c'est parce que deful lañ ko wax. Ndax yow yaa ni ci say wax bu dugalee day am pourcentage, bu dugalul du ko am. Bu dee dugal na nag amul pourcentage boobu moom, je suis d'accord, mën nga ma porter plainte. D'accord, ñu continuer. Déggoon ñu naan ku def lu la war am lu la war, boo deful lu la war danga naan muus ne yàcc ni yàcc ni yecc ni yasar. Sa jabar ne ko mu toog patienté ba ñuy jaay Crowd One Rewards.
Lii du dem, man dama arrêté, def ma ci sama xaalis, yaa ngi dégg.
Nee na actuellement dafa arrêté, defatu ci xaalisam. Danga naan sa jabar defatu ci xaalisam, d'accord. Bul fàtte ni Titanium Pro foofu la grade yam, upgrade yi foofu la yam. Mais je sais bel et bien que ni bu amaatoon lu ëpp ëpp Titanium Pro da nga koy def. Kon kay affaire bi neex na. Ñu continuer.
Mais bi ma gisee fi dox laa ko ne yow mu am fa ci back office am lu mot ay lan soixante et quelques mille, xoolal nga.
Nee na ndaw si am ci back office am lu tolloog soixante et quelques mille. Kon mi ngi ñëw de. Bu ko continuer woon na nit ña def na ma def man ba samay compte jur ay millions. Compte boo gis mu jur ay millions, 60 boobu muy wax noonu la commencé. Ñu rayante ci, amuñu temps bu ñu seetaanee télé.
Amuñu temps sax bu ñu toppatoo kenn, ñu sëgg ci rek liggéey rek, xam ni day baax ndax dañoo soxla woon ay millions.
Nga investir presque 500 et poussière de mille, am ci benn 60 et quelque mu nekk sa back office, ma ne ko lii.
Déggal, nee na jabaram dafa investir 500 000, 500 et quelques mille, am ci 60 000. Te bu ngeen dégloo, nee woon na jabar ji dem na ba Titanium Pro, foofu 500 000 du fa dem. Kon foofu noonu revoiraatal bu baax li ngay wax.
Demal récupérer ko, soo ko mënee récupérer, soo ko récupérer ko leen lii da ngeen di jékki-jékki mu naax saay. Effectivement, dañu jékki-jékki mënatoo dugg sa bopp.
Nee na mu ni jabar ji lii boo jékki boo jëliwul saxaa da ngay jékki-jékki mu naax saay. Mu ni effectivement lii nii kenn mënatul dugg sa back office. C'est parce que
Ko jiite moom mu ngi ci beneen.
C'est parce que boo xamoon sa mot de passe dugg sa compte. Bu dee xamoo ko, nee woon naa la bu dee xamoo sa mot de passe, wax ma nan la ñuy duggee nga récupérer sa mot de passe. D'accord. Mu ni Mu ni ba pare madame Sissoko mi ko géré woon mi ngi ci beneen affaire.
Mu ngi ci beneen affaire.
Madame Sissoko géré wul dara, membre la comme tout le monde, elle a investi comme tout le monde, partenaire Crowd1 la comme tout le monde, dafa jënd pack de formation comme tout le monde, parrainé comme tout le monde, gagné ci comme tout le monde, comme certaines, je ne vais pas dire comme tout le monde, comme certaines. Mu ni ba pare muy permettre di dem ci beneen réseau Petronpay. Danaa dem pire, du sama xaalis laa ci dugal, du sama ñaq laa ci dugal. La ma dugal Petronpay du sama alal la, la ma dugal Crowd1 xanaa du sama ñaq, la ma dugal ay yem du sama ñaq. Est-ce que sa xaalis laa jël dugal ci? Jëluma sa xaalis dugal ci, sama ñaq laa xàcc rayante dugal ko ci. Donc man j'ai le droit de rentrer là où je veux. Man am naa droit investir fu ma bëgg. Yaa ngi comprendre? Donc waroo maa mere ci maa ngi dem feneen. Man on m'a pas payé pour rester à vie ici pour vous faire des formations. Formation dañ koy fay. Man maa jël sama baaxu bopp, bàyyi sama jëkkër, bàyyi sama doom, bàyyi sama yëpp di leen defal formation. Mais formation koo defal formation 2 mois, 3 mois, xanaa nag mu war a mën a def ce qu'on appelle la duplication. Loolu Crowd1 fayuma pour ma leen di defal formation. Dama gis ni c'est jugé nécessaire que ma defal leen formation, mais on me payait pas pour ça. Connexion bi may jënd di yàq sama temps di leen defal formation, mënoon na ma cee bañ a fekk.
Pare na ci Crowd1, millionnaire de ci ñoom la xanaa de, moom ak ña ko wër.
Nee na millionnaire yi ci moom la de, moom ak xanaa ña ko wër. Au moins bu fekkee ne man la ak ñama wër, ñama wër dañoo liggéey lu tax ñu am ay millions. D'accord. Bu dee ñama wër la aussi, sant suñu borom subhanahu wa taala, ndax au moins Sénégal am na ñu ma génnee ci pauvreté quand même. Ndax au moins ci say wax nee nga ay millionnaire, kon ay millionnaire am na fi rek te dépendre ñu ci gouvernement, dépendre ci dara. Kon foofu noonu sant suñu borom subhanahu wa taala.
Suuf kenn du ci millionnaire tous. Crowd1 Rewards yi nga wax dañ koy.
Nee na foofu noonu ba pare ñëwaat ni foofu noonu kenn du ci millionnaire tous. Yow yaa ngi wax ne le millionnaire yi ñoom la, ba pare nga naan foofu noonu kenn du ci millionnaire. Xamoo sax li ngay wax.
Dañ koy convertir en xaw ma xaalis, xaw ma lan lan la. Amul ci lenn luñ ci wax. Ñi ko am ñëpp ñu ngi koy gis seen biir back office, mënuñu récupérer dara parce que Crowd1.
Mu ni ñi am Crowd1 Rewards yi yëpp ñu ngi koy gis ci seen back office, mënuñoo récupérer dara. Nan la ñuy récupérer dara te duggagul bourse ba ñu jaay ko? Ay action boo ko gisee ñun la am nga tant d'action, nga dem Orange wala foo mënti dem ñu ni am nga tant d'action, mais tant d'action yooyu noonu nga am, tant que jaayuñu ko du doon liquidité, du doon xaalis. Donc la ñuy gis ci biir back office yi, tant que la jaayuñu ko, duggul bourse ba ñu jaay Crowd1 Rewards yi, noo mën a gis xaalis? Donc loolu rek nga fay gis ba ñu jaay ko.
Parce que du yoon, du yoon.
Déggal ndaw si.
Nga bokk Crowd1.
Nee na nga bokk Crowd1 atu yàlla ah.
Côté sax metti.
Fayoo fayeeku woo. Ñe ne côté sax mettiwul, côté sa côté mënul metti. Xam nga tax sa côté mënul metti? Parce que yow xam nga bel et bien ba nga cay dugg lan lañ la wax. Tu es conscient de ce qu'on t'avait demandé de faire. Si tu l'as fait ou bien si tu l'avais fait, tu devais recevoir quelque chose. Tu ne l'as pas fait, boo recevoir du la metti. Donc sa côté mënul metti. Ñi recevoir la seen côté metti, mais ñooñu ñi recevoir bu ñu leen waxoon réalité bi ci nekk, kon bu ñu recevoir sax dinañ mel comme yow ni nga mel.
Nga xam ne ñoom laa jot a dugal man ñooñu ban bët lañ may xool?
Nee na ñi nga jotee dugal, ban bët lañ lay xoolee? Boo leen waxoon ba nga leen di dugal, nga wax leen réalité bi ci nekk, ni leen business bi nii lay demee: boo investir nga jënd parc de formation, mooy adhésion bi, chaque mercredi dañ lay dugalal Crowd1 Rewards. Bu dee dugal nga ay nit, dañ lay fay. Bu dee dugaloo nit, da ngay bàyyi ba ñu jaay Crowd1 Rewards yi, genre action yooyu, ba ñu jaay ko, nga jël sa xaalis. Boo leen waxoon loolu, kon tey doo dajee kenn bay sëgg.
Xoole ak lan lañ may xoole?
Lan lañ lay xoolee? Boo waxoon dëgg rek, dëgg moom boo ko waxee rek, amul mbindeef lu mu la war a mën a xoole.
Ku dajeeg yow ni la lii ak lii, nga ne ko lan laa la waxoon, lii ak lii, kon nit kooku du am sax pour ñëw, parce que expliqué woon leen ngeen ko bel et bien.
Vraiment dafa ñaaw. Alalu àdduna bu mu jar kenn di ñaawoo wala ngay gàddu àqu nit ñi, yaakaar ne dañ koy lekk nii rek mu lew.
Mu ni alalu àdd bu mu la jaral yéen yi nga yaakaar dañ koy lekk mu leew ak ay leew lew piir. Man lépp lu ma liggéey lekk ko non day barkeel, parce que dama koy teg ci yoon la ma société bi wax def ko mu tegu ci yoonu siraatal mustaqiim. Bañ naa ko ba man bu may dugg ci business, buñ ma nee am na xaalis, yow première chose bi may njëkk a remarqué, bi may njëkk a xool mooy ndax dëppoo na ak diine, ndax ànd na ak diine. Bu àndeek diine rek man je me lance.
Déedéet, képp ku ko def sa mujjantal nañ la seetaan. Tey am nga sëriñ di bàkku, waaye suba retraité boobu danaan.
Mu ni tey am nga sëriñ di bàkku, mais ëllëg si biir man benn sëriñ laa am, mooy sama lépp, di ko bàkkoo, di ko ndamoo, mu may ma fit, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Ku ñëw deuxième nga, mais moom mooy numéro un, lépp moom la, kooku laay bàkkoo. Des fois dañ ma naan fit bi nga yore foo ko jëlee? Ci suñu borom rek. Damaa xam ne ku taq ci moom, wéeru ci moom, doo ragal dara.
Nas man maa la ko wax, ñooñu tam luñ ciy def yëpp dañ ciy ñaan. Man maa ngi dugg ay yem, gisuma ci sama bopp, dugg Crowd One gisuma.
Ñene maa ngi dugg ay yem, gisuma ci sama bopp, Crowd One gisuma ci sama bopp. Pourtant ay nit nekk nañ ci gis ci seen bopp. Nan lañ def ba gis ci yow? Est-ce que la ñu def ba gis ci seen bopp, yow def nga ko pour mën ci gis sa bopp?
Ay Crowd One reverse yooyu réclamer chaque mercredi, di ko réclamer chaque mercredi, di ko réclamer chaque mercredi, amul benn njëriñ bu mu la.
Non, nee na Crowd One rewards yooyu ñuy réclamer amul benn njëriñ. Danga naan amagul njëriñ actuellement nii, mais bis buñ koy jaayee na nga am ngor dellu si waat nga ni jël nga sa xaalisu jabar.
Ñu nekk Crowd One ñu ngi may dégg te am na ñu ci dugal ay millions, parce que dañuy wax upgrade.
Nee na am na ñu ci dugal ay millions. Ña ci dugal ay millions waxuñu, parce que bañ cay dugal ay millions xamoon nañ lan leen di xaar, xamoon nañ ni buñ ci dugalee ay millions dañuy toog ba ñuy jaay action, ba ñuy jaay Crowd One Rewards yi ñu jël. Yow mi ci dugal 350 000 ñëw 500 000, te nga fi wax fi di ma naan ay Titanium Pro, fan nga duggee Titanium Pro? Foofu million fay dugg.
Wala les millions, loolu nga foog ne c'est sérieux, alors que yow yaa wax nit ñi loolu, yow yaa wax nit ñi ne que boo dugalee ay am na foo xam ne boo fa tolloo chaque 3 mois di nga am loo xam ne dañ
Waaw kay, ñu ñëw ci mu ni man maa wax ni dafa am foo xam ni boo fa tolloo chaque 3 mois dañ lay fay, chaque mois dañ lay fay. Li ma waxoon démb ak barki démb, man mi maa ko wax, Crowd One chaque mois day fay, chaque 3 mois day fay. Léegi ma ñëw expliquer leen. Crowd One dafa am ñu muy fay chaque 3 mois, am ñoo xam daf leen di fay chaque mois, am ñoo xam daf leen di fay chaque mois ba pare fay leen chaque 3 mois. Mooy ñan? Tey dafa am ay grade, liggéey boo gis day am ay grade. Grade boobu boo ko atteindre chaque 3 mois dañ lay fay. Léegi yow boo liggéeyul ba atteindre grade boobu, nan lañ lay fayee? Nga bëgg a bokk ci fay bi de un mois, 3 mois boobu noonu amul ku ñu fayul. Xam nga lu tax man la amul ku ñu fayul? Man madame Sissoko maa waxoon ni chaque mois day fay, chaque 3 mois day fay. Ana ku mën a wax ni non fayuñu ma? Xam nga man je n'ai jamais dit que ni temps lañ lay fay wala temps lañ lay fay. Tey ma jox leen benn exemple. Bu ma nee chaque 3 mois day fay, chaque mois day fay, ma ubbi seen back office, kan moo mën a wax ni fay ñu ma? Ma ubbi sa back office, nga ne ma déedéet, 2 dollars rek wala 2 euros moom moo ci nekk. Mais est-ce que man dama la mës a précise ni la temps lañ lay fay? Bu dee da ngay jël nit di ko liggéey léew, tey nga jël benn jànq wala dara, nga jël ndoy baan indi ko sama kër gi mu doon sama gardien. Fin du mois jot ma yëkkati benn 1000 francs jox ko ndoy baan. Ndoy baan war na maa yóbbu gendarmerie? Waru maa yóbbu gendarmerie. Xam nga lan war? Bu demee ba gendarmerie, bu demee foofu ñu ni ko, mu ni kii kat daf maa fay 1000 francs, mun la da ngeen a waxaale woon? Mun la ah déedéet. C'est la même chose, chaque mois ñi ngi fay, chaque 3 mois ñi ngi fay, mais ñi ngi fay selon nit ki liggéeyam. Donc ña am 2 euros par mois, c'est parce que loolu lañ liggéey. Donc amul mbindeef bu nekk Crowd One ku kontam amul xaalis. Wallahi alazim, ça n'existe pas. Dafa fekk ni kay compte yi dañuy ëppalante, parce que ni doole yeeg liggéey yi ëppalante, noonu la compte yi di ëppalante. Man ba ma nee chaque 3 mois day fay, chaque mois day fay, chaque 3 mois mi ngi fay, chaque mois mi ngi fay. Dafa fekk ni kay nit ki moo naan lim ma fay dafa tuuti, mais fay nañ la, mais bu dee dërëm fay nañ la. Donc sa yaay, xaw ma sa yaay, xaw ma sa jabar, bu demee fekk ci benn dërëm, c'est parce que benn dërëm boobu la liggéey.
On n'a même pas vu ça, ñii ay 100 francs la ñu am.
Nee na déglu leen ci ay wax, nee na on a même pas vu ça. Après mu ñëwaat daal ni ñii ay 100 francs lañ am, kon fay nañ. Danga naan fay nañ waaye dafa tuuti, mais bul wax fay ñu. Fay ñu ak fay nañ dafa tuuti, c'est différent, parce que ci wax ji yaa ngi ni non fayuñu, après nga ñëwaat ni ay 100 francs lañ am la ñu fay, kon kay fay nañ. Musuñoo waxaale ak yow, dañ ne la Selon mérite bi nga am, li nga liggéey rek lañ lay fay, la nga liggéey lañ fay nit ki.
Ay 10 francs, ñi ay 25.
Nee na ñii ay 10 francs, ñii ay 25 francs. C'est parce que noonu la fa mënoon a demee, ku ci nekk ak la nga liggéey. Ñu dem.
Abba daa découragé.
Abba da nga de.
Abba dafa découragé.
Damaa xam ne yi ñuy jàppee nit ñi baan li ñuy jàppee nit ñi di leen nax mooy ñoo ngi voyage yi dem Amérique, dem Dubaï.
Li ma gën a metti sama mbokk
Nee na li ñuy jàppee nit ñi di leen nax, ñun naxuñu kenn. Man bu ma doon nax daaw ak daawaati jéeg nit ñi ba léegi bàyyi nañ ma, amul fenn fu ma naxee.
Dawal ay Range Rover, ay oto, nit ñee ngi liggéey di ko dawal.
Aba, dama la fekk.
Nee na nit ñaa ngi liggéey di dawal ay Range Rover di voyage si, mais ku ci nekk ak sa liggéey.
Gis nga demu Dubaï boobu.
Bokkul ci Crowd One, bokkul ci xaw ma naka la tudd, mu ngi dawal ay otoom di voyage di ñëw.
Kan nga may wax nga ni baan bokkul ci Crowd One, bàyyi bokkul ci fan, mi ngi daw di dawal ay otoom ak yooyu noonu. Yow, ñun oto yi ñuy dawal, Ndoye Bane dawalu ko. Dëkk yi ñuy dem di fa voyager, demu ko. Bu fa demee, xamal ni xajul ci salaire am. Kilifaam moo ko jox mu am, moo ko jox billet d'avion. Yow Ndoye Bane, fan lay jëlee xaalis bu mu jëndee billet d'avion aller retour bëgg a dugg ci hôtel? Bu duggee, bu demee foofu noonu, xanaa émigré yi nekk foofu ñoo koy héberger. Du dëkk ci, du dal ci oto yu hôtel yu baax yi. Ndoye Bane, da ngay yor salaire bu la mën a yóbbu ay Dubaï, ngay dugg ci ay hôtel Obélix, ah, di dawal ci oto yu baax yi. Ndoye Bane, boo bëggee suba suba suba, balaa may xam ne yow li nga wax dëgg, nga woo ma téléphone suba ni ma madame, man ma woo nga, woo ma nga ne ma madame, damaa bëgg a voyager, man la tànnal dëkk bu la neex, suba ma fayal la sa billet d'avion, fayal la yàgg 10 personnes seen billet d'avion. Déggoo ma de, man ma woo la ni la Ndoye Bane, 50 000 laa soxla, doo ma ko jox. Yaa ngi comprendre? Kon ñun gisuñu sa liggéey, parce que la ñu yor yoroo ko, fa ñuy dem demoo fa. Tey bis boo jékki-jékki woon benn affaire bett la nga war a dem voyage, non, bu ñu yëkkatiwul xaas jàppale la, doo dem. Naan ay Ndoye Bane mi ngi fii di dawal ci oto yi, fan la Ndoye Bane toj? Yow bu fekkoon da ngaa am sax te defoo ce qu'on appelle la duplication, ña ngay liggéeyal wala ñeneen ak ñeneen amu ko, ça sert à quoi? Rien du tout. La ngay liggéey ak la ngay am say oto ci yow la yam. Man nag la may liggéey ak la may am yamul ci man, mi ngi dem ci population. Te boo ko weetee, demal nga sama page YouTube nga abonné fa. Boo fa abonné woo, nga xam ne madame Cissokho mi ngi liggéey lu dara jarul ci monde entier bi, du Sénégal rek de.
Ak keneen noonu. Donc nit ñi nañu gëm ne liggéey moo la.
Ba pare, li ma metti mooy audio yi ñu teg ci xalaas bi. Am na yeneen audio yoo xam ne yow Ndoye Bane yónnee naa ko, yu baax, yu nit ñi di wax lu extraordinaire, li nit ñi di den di nier li ñooñu di wax. Mais pourtant lan moo tax dugaloo ko? Te pourtant yow lii rek day wane ni yow lu bon rek ngay influencer, lu bon rek ngay teg. Yow yaa ngi teg li nit ñi di wax lu bon. Nit ñi yónnee nañ la du baax, du man rek de, am na ñu bari ñu lay yónnee ay audio ak yooyu, nga liir ko ba nga gis ni ñoom liir ngeen ko, mais tegoo ko. C'est parce que bu doon nag lu bon, beneen lu bon, wallahi la tey nga tegaat ko, del ci boole waale lu baax.
Na may li nga bëgg.
Lu mu la may lu leneen mun la koo may. Il faut nga xam benn affaire. Gis nga dugg ci gros bii nii, 10 personnes yi si kaw. Moom ci boppam moo leen di dajale, di leen yóbbu ay Dubaï.
Nee na ñiy dugg Crowd One, 10 personnes yuy dugg, moom ci boppam nee na man maay dajale di leen yóbbu, di leen jox xaalis. Kon dama bare xaalis, kon ma bare xaalis, kon ma bare xaalis de. Nee na ñooñu maa leen dajale. Yow Crowd One dañ cee mës a dem voyage? Fan lañ mës a dem voyage au niveau international? Croisière moo amoon, te boobaa société bi moo ñu doon yóbbu. Corona bi tax demuñu. Kon xam ngeen waxaat ngeen leneen lu dul dëgg, parce que boo nee madame moo leen di dajale, ñun Crowd One mosuñu cee dem voyage au niveau international. Benn lañ ci doon waajal muy croisière, te croisière bi maladie bi moom moo tax demuñu. Kon foofu tamit daanu ngeen. Ñu continuer.
Ay di leen jox xaalis, ñuy wane xaalis naan ñi ngi gañe, gañewuñ dara.
Nee na gañew ñu dara. Ay ittaqullah. Nee na gars yi gañew ñu dara. Ittaqullah. Dangaa bëgg ñu wan la preuve ni dañuy gañe. Fexeel nag ba bu ma la ko wanee, maa ngi la koy yónnee, yor naa sa WhatsApp, dinaa la ko yónnee, na nga ko divulguer nag, na nga ko waxee, ma wan la back office gars yëpp yi gagné, yi nekk Crowd One yëpp, que ça soit Crowd One, que ça soit Petropay, ma wan la yëpp. Léegi nag j'espère que ni loolu bu amee, bul bañ gàcce tam, parce que boo waxee lu dul dëgg, buñ la indilee luy dëgg, nga war ko mën a wane.
Pyramide de Ponzi loolu dafa
Dégg, nee na ay pyramide de Ponzi loolu dafa compliqué. Yow da ngay xam li ngay wax dara. Yow li ngay wax xamoo ko. Mu ni non, ay pyramide de Ponzi. Yow pyramide ak Ponzi fan lañ bokkee? Yow xam nga li ngay wax, tu ne maîtrises pas ça. Boo maîtriser wul, da ngay laaj ñi maîtriser ñu wax la, nga mën a ñëw indi information. Mais maîtriser woo, xamoo, di wax loo xam ni man du n'importe quoi, ah.
Dugal xaalis la, natt la, natt.
Déggal.
Am doo mës a.
Déggal, nee na natt la boo xam ne doo mës a teggi.
Dégg de, nee na natt la boo mës a teggi. Mais ñi nekk ay millionnaire, nan la ñuy def? Xanaa dañoo teggi.
Te gis nga Gis nga, maa ngi lay wax ni Petropay moom, temps yi yëpp yéen nit ñaa ngi koy dégg.
xam loolu.
Nee na Petronpay temps yi nit ñëpp a ngi koy dégg. Nee na ba heure bi déwén.
Heure bi daaw la woon.
Ba heure bi déwén. Mais Ndoye Bane, en tant que jullit, tey bu ñu duggoon ci loo xam ni sax du dëgg, da ngay ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu transformé ko, def ko mu nekk dëgg. Fu mu ne ni ñoo ngi dem di avancer, nit ñi di ci tekki, gars yi di ci enjoy, gars yi di ci happiness, gars yi di réaliser seen rêve. Ndoye Bane, bu fekkoon ni sax ñun amaana loolu du dëgg, mais ñaanal Yàlla mu nekk dëgg, ndax contentement bi am ci nit ñi, découverte bi nit ñi di def, ñii di ci tabax kër, ñii di ci am oto, ñii di ci voyager, ñii di ci yóbbu seen yaayi Màkka, ñii di def lii ak lii. Bu dul woon dëgg sax, en tant que jullit da ngay ñaan Yàlla mu nekk dëgg. Mais ñaa ngi ñaan Yàlla mu tëj. Fu mu ne nii, ni nga waxee nii noonu nga waxee, yaa ngi ñaan Yàlla dinaa xaar leen, toog leen fii ak déwén rek, ngay ñaan Yàlla mu tëj. C'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Tey man Petronpay bu ñu demoon ba tëj laa la wax de, ñaanuñu ko Yàlla, mais tey bu demoon ba tëj, dañuy sant suñu Borom subhanahu wa taala. Man madame Cissokho, bu ma jékki-jékki woon Petronpay tëj, damay sant suñu Borom subhanahu wa taala, ndax même bu dul dara am na ay vie yu ci réalisé wu. Man madame Cissokho moom ma Petronpay, damaa investir, ubbi samay 10 comptes yu 3 millions 400. Tey bu fekkee ni nit dafa ñëw dugal 19 mille, ñu jékki-jékki Petronpay daal di tëj, mais kooku 19 mille la ci dugal, mais man j'ai perdu combien de millions? Dama gis sama lu baax ma wax ko, kooku gis keneen lu baax ma wax ko. Personne ne garantit personne. Da ngay wóolu, gëm, am yaqiinu, dugg nga dugg, gëmoo nga bàyyi. Kan moo gën a jël risque ba raw baykat mi nga xam ne day bay bay ba pare di xaar taw, mel ne Yàlla da ko wooni ko damay taw? Kan moo gën a jël risque ñun parents d'élèves yi jël suñu doom di leen yóbbu école, mu mel ne dañ ñu leen après les études les enfants vont travailler? Kan moo gën a jël risque? Dans la vie, tout est risqué, te pourtant nee nañ celui qui ne risque rien n'a rien. Que ça soit Petronpay, les business en ligne, damay gis bëgg wóolu dugg. Je ne garantis personne, chaque personne est responsable de ses actes. Gis nañ lu baax wax la ko, bañ la ko waxee kenn garanti wu la. Yow it nga gis lu baax wax ko keneen. Bu gañe dee am, ñun ñëpp ñu gañe. Bu ñàkk dee am, ñun ñëpp ñu ñàkk. Raison pour laquelle amul benn mineur bu ciy dugg, à partir de 18 ans lañ ciy duggee. Yaa ngi comprendre?
Mu dox lool, dugg fu ne. Li ma gën a metti mooy waa Touba.
Nee na lu ko gën a metti waa Touba.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Nit leen di naxe, man metti.
Nee na waa Touba dañ leen di nax.
Trop trop.
Waa Touba ña ñuy nax de, nee nañ bu dee lii ay nax nañ ci dee.
Di leen fooye comme ay lu kenn xamul. Loolu dafa ruslu. Déglul, pareegul.
Encore.
Man moom sama côté waxuma ko de, mais jàmbur yi nga xam ne ñoom ñoo jot a dugg ak seen.
Xoolal audio bi ñu tegoon, ñu ngi koy tegaat pour léegi ma ñëw.
Ñi nga xamante ne ñëpp seen xaalis dugg na ci biir.
Affaire gendarmerie rek la ñuy wax pour maanaam porter plainte bi nañ ko teg.
Doon na fi am benn leader bu nekkoon bu ñuy wax madame Cissokho.
Kooku
Bi di woon ne am naa si ay 60 millions, li ma si lekk sax xam ngeen ko.
Pa Ndiaye lañ koy wax. Ah, Père Ndiaye, Père Ndiaye, yow moom sa histoire beneen débat la, parce que ñii, je peux dire que ni ils n'ont rien compris, parce que peut-être maîtriser wu ñu ñii li ñu wax, ku góor ki jot a wax ak keneen ki, parce que ku góor ki toujours xaalisam dugg ci jabaram lay wax ak yooyu noonu. Mais yow sa cas beneen cas la ci biir beneen cas yi. Yow Pa Ndiaye, xam nga lan laa lay wax? Yow Pa Ndiaye, yow boo may porter ji plainte, yow Pa Ndiaye, na nga fexe ba na nga leen wax histoire bi nu mu demee, parce que yow Pa Ndiaye, yow sa cas beneen cas la. Xam na bu ñu waxee Pa Ndiaye rek, yow Pa Ndiaye ba nga demee di wax xalaas, Pa Ndiaye yow ay ree jàpp la. Pa Ndiaye ba nga demee di wax ay ree jàpp la, tiitoo. Non, Pa Ndiaye, Pa Ndiaye da nga fi am jaar-jaar nag bu garaaw. Pa Ndiaye, bu dee ñenn ñi nekk Roda xamuñu ko, mooy pa bi nga xamoon dafa dugaloon 350 000, duggoon ci biir groupe bi daal ni delloo leen ma sama xaalis. Ñu jékki-jékki dugg, mu woo ma téléphone ni ma day investiraat 3 1 million xaw ma ñaata. Ma dugg ci groupe bi ni leen waaye yéen tey de, est-ce que xam ngeen kan moo war a investir? Damaa wax loolu rek, xel yépp ni Pa Ndiaye. Ñu ni kooku mënul doon pa boobu. Pa boobu li mu yàq fii nii nakate commencé naa lekk, moo tax commencé na cee gis boppam, mu dugal investir xaalisam, commencé di ci lekk. Mu dem ba benn un certain moment, ma wax leen lu indi causé problème mu Pa Ndiaye.
Mu dem ba à un certain moment mu woo ma téléphone ni ma: "Madame Cissokho, damaa bëgg a dem banque leb fa 5 millions pour dugal ko Crowd1, parce que am na ñoo xam dañoo bëgg a bokk, amuñu les moyens." Ma ne ko: "Ne le fais pas." Gis nga, ki bëgg a dugg, affaire bi ñor ko, dina ñokkati xaalisam dugg ci. Buñ ñu woon gannaaw suba la Tabaski, wala teg nañ fii benn 20 billets d'avion, ku indi 50 000 wala ku indi 100 000 francs di nga voyager, ñëpp dinañ ko indi. Bul ko def. Mu teggi sama wax, parce que gis nga, doomu aadama boo ko bëggee jàppale, day am neneen noo koy jàppale bu dul dem rayante ñëw di ko joxoo ak ay doomu aadamaam nag. Mu dem dugg ci groupe ba, képp ku fa indi woon sa élément, mu rocc la ci suuf, jël xaalisam adhéré la. Léegi ba ma ko wooyee laaj ko lu tax nga def la, mu ne ma: "Non, boo leen formé rek dinañ dem." Léegi yow Pa Ndiaye, yow ma formé la ba nga comprendre, ba mën a jël million dugal ko ci, ba mën a jël banque dem jëli xaalis dugal ko ci, xanaa yow nga war a mën a former ñooñu noonu nga dugal. Keroog ba muy wax waxu njëkk wax gendarmerie, laa ko woo téléphone: "Pa Ndiaye, yow yaay wax waxu gendarmerie?" Mu ne ma: "Non, tu sais ce qui me fait mal, yow yaa tax liggéey bi doxatul." Ma ne ko: "Lan moo tax?" Mu ne ma: "Parce que yow yaa arrêté formation yi ngay def." Ma ne ko: "Kon looloo tax nga war maa yóbbu gendarmerie?" Lii ma leen di wax, wallahi lazim, jarul sax ma ciy wax, parce que les preuves sont là, les preuves sont là, les audios sont là. Après dinaa leen ko tegal. Mu ne ma: "Non, non, yow madame Cissokho, yow sa problème mooy bu fekkoon yaa ngi continuer di wax, di def formation, di def séminaire, gars yi dinañ liggéey. Waaye comme que yow liggéeyatoo, gars yi nanguñu. Te pourtant boo liggéeyoon, millions yi ma ci jëlaat dugal ci ñooñu noonu, kon dinaa ko récupérer." Ma ne ko: "Kon looloo tax nga may yóbbu gendarme?" Mu ne ma: "Waaw, loolu la rek." Ma ne ko: "Mais Pa Ndiaye, xanaa mënoo def séminaire?" Mu ne ma: "Même bu fekkee mën naa def séminaire, mais yow nañuy dégg say baat rek. Bu ñu doon dégg sa baat rek, gars yi ma jox sama xaalis lebal leen dinañ liggéey ba mën maa fay xaalis." Lii moo causé problème mu Pa Ndiaye, maanaam xaalis ba mu jël dugal ko ci ay nit, lebal leen ko. Ma waxoon ko ni bu mu ci dal, bu leen lebal, mu ni dina leen lebal. Lebal leen ba pare, mu ni ma far ba ma leen di lebal, ba mu leen di lebal, Petronpay génn, ma nekk ci équipe bi di liggéey. Ma wax leen lan moo tax ma dugg Petronpay. Crowd1 booy liggéey, à chaque fois pour nga mën a nekk ci millionnaire, lekk ci ay millions, faaw nga wax def ce qu'on appelle la duplication. Petronpay nag, même si vous ne parrainez personne, vous investissez, dès le lendemain nga commencé jot xaalis, ngeen commencé jot xaalis. D'accord. Léegi ñu continuer ci Pa Ndiaye. Hey, Pa Ndiaye, yow Pa Ndiaye, yow boo moytu sax te ma porter la plainte. Yow balaa nga may porter plainte, yow ba nga waxee da nga lay wax da ngay porter plainte, ba léegi porter ko.
Ñuy animé séminaire yi, dugg si lu ne lii ngay am, lii ngay am, lii ngay am. Man mii di wax particulièrement, dugal naa si presque ay 2 millions et quelques.
Nee na moom mi di wax dugal na ci ay 2 millions et quelques. Mais lan moo tax nga wax ne dugal nga ci 2 millions et quelques, waxoo ñaata nga ci lekk? Pa Ndiaye, na nga fexe ba boo demee di porter plainte, na nga xam bu baax la nga fay wax, na nga xam bu baax la nga fay wax, parce que xam nga lan moo tax? Toutes les preuves sont là. Gis nga, bu ma demee ba ñu ànd nga porter ma plainte, du ma la may dara. La nga ca lekk na nga ko teg, ak lan moo causé wax ji, na nga ko wax du début à la fin, na nga ko wax du début à la fin, parce que loo fa wax lu dëppoowul audio yi ma yor, noo xamal ni dinaa la topp jusqu'au bout. Du ma la may dara, dama lay topp jusqu'au bout. Nga xam ni man Crowd1 fayuma pour ma leen di defalal formation, Crowd1 fayuma pour nga jëli say élément. Dégluwaat leen bu baax li mu wax. Nee na ci groupe bi dañ daan dem, am nañ benn groupe bu ñu créé bu ñuy wax pour comprendre Crowd1. Dañ daan jëli seen élément dugg, madame Cissokho def formation, madame Cissokho expliqué leen. Mais forme fayuñu ma woon pour explication, kenn fayu ma woon pour explication. Man bañ naa ko ba man madame Cissokho créé woon naa groupe bu WhatsApp boo xam ne pour nga dugg ci biir groupe bi, tu payes 3000 francs. Groupe ba daa feesoon ba mujj gi damaa mujjee sonn ni leen léegi c'est gratuit, ñu dem ci Telegram bi. Kon xam nga ni man la may wax dama ko teg bu baax, parce que bañ ko ba dañ daan wax ni dugg leen gara groupe bu madame Cissokho, bu ngeen duggee lépp lu desee leer, lu ngeen comprendre dina leen ko leeral, te lépp dama koy teg ci yoon. Ñu continuer.
Déggatuñ kenn.
Nee na actuellement déggatuñ kenn. Nee na actuellement déggatuñ kenn, animé tuñu dara. Yow nga yaakaar ne ñun dañoo fay ñuy animé rek jëmale kañ? Li ñu def ba animé bay am ay millions, mënoo koo def ba animé. Yow tamit mënoo koo def ni nga def ba jël sa xaalis dem lebal ko ay nit, mënoo leen a animé, defal leen formation, ñoom tamit ñu mën a def duplication pour mën la fay sa xaalis.
Bi beneen kii bu ñuy wax Petropay.
Nee na léegi
di fa gérer, bàyyi ñu nekk fi yëpp, gars yi di yuuxu, mënatul def.
Léegi Nee na waaw, ñu dem ubbi Petronpay, bàyyi fi ñii nit ñi di yuuxu, ah, parce que man maa daan def séminaire.
ndax moom moo daan jël di inscrire.
Nee naa la kenn fayuma pour may def séminaire. Bu ma neexee du ma def séminaire. Petronpay it muy feneen ak feneen, bu ma neexee du ma def séminaire. Kenn fayuma pour may former. Damaa am sama baax baaxu bopp di former les gens, dama am sama baax baaxu bopp di wax nit ñi comment je fais, am sama baax baaxu bopp di conseiller nit ñi.
Nit ñi di la wutal ay code, di la wutal ay nit ñoo dugal.
Te yooyu dafa dem bloqué ko, ndax su daan joxe sax xaalisam la daan joxe, mais du.
Astafirullah, nee na loolu yëpp dañ koo bloqué ndax madame Sissoko bu daan joxe sax xaalisam lay jox. Yow gis nga ñaata million la Sénégal lekk? Yow waa Sénégal, millions yi ñu lekk, Pa Ndiaye, non, est-ce que ëpp na million? Yow waa Sénégal li ñu lekk ci Crowd One mat nay milliard Sénégal gi. Yow nee naa leen man rek, man rek dañ ma dugal ci Crowd One, ka ma ca dugal lekk naa, man lekk naa, samay leader lekk na, beneen équipe bi, yeneen équipe, beneen tubaab ak équipe am lekk nañ, keneen ak keneen. Ñaata voiture ngeen fi gis? Ñaata million ngeen, ñaata kii ngeen fi gis? Ah, kon loolu yëpp maa ko daan fay. Mu ni sama xaalis laa daan jël. Man eggaguma milliardaire, man nekkaguma milliardaire. Bu ma bëggee fay plus de milliard, fan laa koy jële? Del wax lu yenu maanaa quand même.
Doon xaalisu.
Yeewooguma de.
Arnaque bu mag a mag.
Nee na loolu arnaque bu mag a mag. Yow Pa Ndiaye, bu fekkee damaa arnaqué, yow arnaqué nga. Ndax xam nga tax arnaqué nga? Parce que de un, lekk nga xaalisu Crowd One, de deux, dugal nga ci ay nit. Xaw ma nag la nga wax nit ñi ba dugg ci, mais man moom j'étais clair avec ne la ma la wax yow ba nga dugg ba mën a yëkkati sa xaalis bay dugalaat. Boo ko waxoon nit ñoo noonu, problème du am. Mais nee naa la sa problème mooy xaalis ba nga leb jox ko nit ñooñu noonu, man ma war leen a former, nanguwuma leen a former pour ñu fay la. Looloo metti sa xol, ndax keroog loolu nga ma wax. Bu dee lii ma lay wax weddi nga ko, Pa Ndiaye, bu dee lii ma lay wax weddi nga ko, dafa laatal ma audio, yónnee ko xalaas ni ma weddi nga ko, ma yónnee ko, ma yónnee audio bi, kon dinañ xam fu dëgg nekk.
Fi ne même DIC war na si mën a intervenir ndax.
Loolu la wax de, nee na DIC da cee war a intervenir. Léegi comme que DIC da cee war a intervenir, ah, dana metti de. Xam nga lu tax muy metti? Yow Pa Ndiaye, mën nga dem DIC nga wax leen, nga porter ma plainte, mais Pa Ndiaye, mbaa doo fa des? Man li ma ci metti rek mooy sama xol yërmande moo may kii ne dinañ fa ànd, nga yóbbu ma fa ba pare nga des fa. Xam nga tax nga fay def? Defuma ko, desuma fa parce que ay homme de tenue la ñoo yooyu noonu. Xam nga lan moo tax nga fay des? Parce que ña fa nekk dañuy teg yépp ci yoon, xam nañ fa dëgg nekk ak fa dëgg nekkul. Kon boo demee, man li ma ci metti rek mooy boo demee ba nar faa des, man maay obligé baalewaat rek ni la garaawul, génnal. Loolu rek a ma ci metti.
Kooku yëpp si xaalisu Crowd One la ko jëlee. Mënoo di continuer na am na benn société bu mel noonu bu njëkkoon créé ba lekk xaalisu gars yëpp dem créé jiwaat Crowd One.
Nee na am na société, nee na maa créé Crowd One. Nee na waaw, foofu lekk naa fa xaalis, léegi maa ngi créé waat beneen société. Kaay ma wax la beneen, man madame Sissoko damaa am sama société bopp. Man madame Sissoko damaa am sama entreprise boo xam ne man maa ko moom. Crowd One moom moo ko, Petronpay moom moo tax. Xam nga man ban entreprise laa am boo xam ne maa ko moomal sama bopp? Benn entreprise bi ñuy wax les business du 21e siècle. Entreprise boobu man madame Sissoko maa ko moom, mais Crowd One moom moo ko, Petronpay moom moo ko. Man les business du 21e siècle, entreprise boobu laa moom, d'accord. Te entreprise boobu noonu, je peux dire démarré gu ma ko sax. Yaa ngi comprendre? Bu ma nee démarré gu ma ko, mooy la ma ca war a def defaguma ko. Toogal di xaar li nga gis li nga xam ne madame Sissoko moo ko moom.
Crowd One dem na ubbi ji li ñuy wax Petropay.
Nee na bàyyi na Crowd One, lekk na xaalis, ubbi na. Nee na man maa ubbi Crowd One, lekk xaalis boobu noonu, ñëw Petronpay daal di lekkaat, danaa ubbi waat beneen.
Ñu taxaw si te on compte sur vous ndax yéenay remonté information.
Nee na il faut que ngeen taxaw parce que yéenay monter remonter information. Loolu nga wax Pa Ndiaye ni ñoom Ndoye Bane ñooy remonter information. Bu ñu doon remonter information yu baax sax à la rigueur. Yaa ngi comprendre? Léegi yow Pa Ndiaye, jarul ngay dem ci gis nga ñoom abaaw ak ñoom xaw ma Ndoye Bane, du ñu ay juge, du ñu ay avocat, du ñu ay policier, du ñu ay inspecteur. Yow fi nga war a porter plainte xam nga ko. Yow laay xaar nga dem porter plainte.
Mu leeral yooyu. Accusé na si Ndoye Bane ba fekk si ko si rajo ba ñëw taxaw di wax.
Ak naafeq. Nee na accusé na Ndoye Bane taxaw ci rajo ba te loolu war ko de. Waaye yow Pa Junior, Pa Ndiaye, yow bul fàtte ni yow da nga fàtte guddi ga nga may wa di ma naan non, on ne va pas laisser les choses comme ça. Waaw, parce que Ndoye Bane warul wax lii, ñun ñoo ngi ciy gis suñu teraanga, moom da cee bokkul, moom moo tax. Le lendemain ba ma jógee foofu noonu ba nga gis vidéo yi, lan nga wax? Di ma naan non, tu es une battante, dugg na fii, génn fi. Boo weddee dama lay indilaat audio yi de, dama lay indilaat audio yi de. VAR ba mu fi amee ba léegi kenn daa sonn. VAR ba mu fi amee ba léegi kenn sonnul. Ah Pa Ndiaye, des fois booy wax da ngay xalaat, xalaataat balaa ngay wax, parce que wax bal la, bu génnee du dellu si.
Loo ko affaire bi kii la ñu naan la employé et cetera, yooyu yëpp je pense que ni su nga fàttali ko di ngeen xam ni kii dafa am fit te ñu ngi koy bàyyi muy dem te.
Nee na lu may wax nii yëpp, ku ma dégg dina xam ne kii dafa am fit te dañ ñu ngi may bàyyi may dem. Man dama am fit. Nee naa la fit bi yëpp suñu borom moo ma ko jox, parce que li may wax, xam nga kii ñàkk fit mooy ki nga xam ne la muy wax tegu ko ci yoon, la muy wax xamu ko. Man la may wax dama koo xam, dama koo maîtriser, dama koo xam, dama koo maîtriser.
Donte dañ may jël dugal ma derrière les barreaux, tëj ma, la ma wax daaw ak daawar jéeg rek laay wax, parce que dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Mën na am kay mu njëkk dem ba ca digg ba ñu lëndëmal ko, mais toujours day mujj.
Te kii mun na indi histoire. Comme je pense que on compte sur vous au moins pour.
Nee na on compte sur vous au moins en tant que une personne responsable comme Pa Ndiaye, comme yow ñii di ay say doom, yow ñoo lay wat fi nga war a jaar. Ah, on compte sur vous, da nga xam yoon bi. Keroog ba nga ma wooyee, man la Pa Ndiaye, loo may porter plainte, nga ne ma carrément ndax defatoo formation, defatoo lii ak lii ne moom moo tax. Lii ma lay wax, wallahi lazim, weddi ko Pa Ndiaye, yónnee waatal audio nga weddi lii ma lay wax, ma partagé leen ko ni li Pa Ndiaye waxoon.
Fekkee ni am ñoo ne fi mu wax droit de réponse bu leer, lan moo ko tax mu bàyyi ak lan seen avancé, fan la jëlee fonds yi, et cetera. Ndax soo
Nee na pour man ma dugg wax sama fonds yi fan laa koy jëlee, ma wax ko mu leer, dugg na fii, génn na fii. Samay fonds ngay laajte fu ma ko jëlee. Pa Ndiaye, Pa Ndiaye, man samay fonds dama koo nëbbul, nëbbu ma ko de telle sorte que ni samay éléments yeeg samay ñëpp tey buñ ma doon audit, audition buñ ma ko doon def, buñ ma audité ba pare dinañ xam ne la dame la, non, dame de fer la, ñaq rek lay def, liggéey rek lay def. Dinañ xam ne dame bii di wax ak ñoom, lundi ba dimanche dama koy liggéey, yeewu 5 heures du matin, tëdd 3 heures du matin. Man laa wax de, 5 heures du matin laay yeewu, tëdd 3 heures du matin, lundi ba dimanche dama koy liggéey. Aw ma seetaan télé, aw ma détail, aw ma di dugg ci lu amul bopp amul génn, groupe bu ma amul njëriñ, aw ma seen jot. J'ai pas le temps de parler, j'ai pas le temps de dire des choses qui ne me font pas avancer, parce que man li may dund mooy chaque seconde est précieuse, ne la gaspillons pas. Amaguma xaalis sax Sénégal, amaguñu sax laay wax, amaguñu sax xaalis. Ay millions rek nga dégg, ay milliards nga fi ne rek dégg d'ici peu de temps, incha Allah rabbi. Xanaa tey nga mën a wax ba nga ci lekkee say millions ci sa biir compte, ngay doog a mën a wax ni faaw ñu xam xaalis bi fu mu ko jëlee. Tey ngay doog a mën a wax loolu.
Mi ngi noonu Aba, xam naa ne affaire à suivre lay doon. May rappeler ni madame Cissokho tudd nañ ko lu bari bari, toujours suñu buntu ubbil nañ ko.
Nee na à suivre lay doon, madame Cissokho tudd nañ ko fi lu bare bare bare, à suivre. Ah, comme que à suivre la nag, à suivre balaa muy neex Ndoye Bane nga woo ma teg ma ci plateau boobu noonu, ki doon wax wax yooyu noonu, nga woo leen teg leen ci plateau boobu noonu, nga leen yéen a wax lii ak lii, madame Cissokho dina fi ñëw ba su sàngam, ngeen ñëw ngeen daje fi. Su ko defee ma ñëw foofu nag la wax di neexe, foofu nag la wax di neexee.
Ko su amee lu muy tontu ci lii, comme toujours rek, jarul muy ñëwaa.
Nee na boobu ma amee lu may tontu, c'est pas la peine, jarul may ñëwaa.
Elle a mon numéro, elle a mon numéro, mën na ma contact sama numéro ñu def.
Nee na jarul may ñëw parce que yor naa numéro am, yor na sama numéro, naa def audio yi yónni ko. Man bu fekkoon bu ma defee audio na ma waxee audio bi noonu ngeen koy tegee, ma yónnee leen audio, mais du ngeen ko defee noonu, du ngeen ko tegee, da ngeen di séparer, dagg la leen neex teg ko, la lay naqari ak la nga xam ni arrangé wu leen ngeen bañ koo teg. Moo tax c'est pas la peine ngeen di am audio.
Day film kër gi.
Nee na bu ma ñëwee foofu damay filmer biir kër geeg, dugg na fii, génn na fii. Ndoy bàyyil di déformer wax la ma la enregistré woon, c'est parce que dangaa naroon a dagg samay wax di wax leneen loo xam ne dëppoo na ak li may wax, looloo tax.
Avant muy dugg.
Wala bu ñëwee mu bàyyi téléphone ci buntu bi rek.
Nee na wala bu ma ñëwee ma bàyyi sama téléphone ci bunt bi. Comme li ma leen doon wax, nee naa leen man bu may def séminaire di wax lu dëgg, bañu ma ku ma filmer, bañu ma ku ma vidéo, bañu ma ku ma enregistré. Man bañ naa ko bu ma demee séminaire di def séminaire, day am ñoo xam dañ may bëgg a photo wala vidéo, dañ koy nëbb. Dama naan leen non non, ñëw leen ci kanam ndax ngeen mën a vidéo. Wala nga gis ñoo xam dañuy mel ne luy xaw a enregistré, ma santi na ñaar, man leen indi leen téléphone bi fii sama wet, su ko defee voix bi gën a génn. Kon xam nga ni kooku nëbbatuwul. Donc yéen lu ngeen di nëbbatu naan non kon téléphone am na ko bàyyi ci biti? Ah, xanaa kon yéen daa am lu ngeen la ñuy wax ca biir kay moom mooy nekkaat ci biir kii bi, amul benn problème. Léegi y a pas de problème. Bu ma ñëwee, bu ngeen ma invité ma ñëw, ma war a mën a wax, Sénégal ñëpp dégg ma laa la wax de. Bu ma ko waree def Sénégal ñëpp dégg, jël leen sama téléphone, fuyete leen ma, amul problème, mën naa dugg parce que la ma war a wax, l'essentiel na ci Sénégalais jot rek. Comme ni ma ko waxee rek, ku ma déglu man madame Cissokho dinaa créer plus de 100 millionnaires incha Allah at bi nii. Di leen wax sama numéro di 77 228 87 53, mooy numéro madame Cissokho, d'accord, mooy ki war a créer millionnaire.
C'est ça. C'est ça.
100 Millionnaires.
C'est ça, mais en tout cas daal am na sama ay xarit yoo xam ni ñu ngi may déglu.
Nee na Am na ay xaritam yoo xam ne ñu ngi koy déglu, dañ cee dugg.
Ba ma leen alerté ni leen génn leen ci.
Ne leen génn leen ci. C'est parce que da ngaa xamul lan moo tax ñu ciy génn, parce que dañoo comprendre la ngay wax, yow xamoo li ngay wax.
Fan yëpp ñi ngi wax ak man. Mais dama leen a iñaanee tontu. Am na sama benn xarit boo xam ne moom moo dëgër bopp na ne ma waaw, madame Cissokho wóorul kenn ñoo dem.
Nee na dañ leen a iñaane Nee na ndeysaan kooku de dafa mel ne xam naa Ku mu war a doon? Ndoye Bane nee na dafa am benn xaritam bu dëgër boobu boo xam dafa ne ko madame Sissoko woowul kenn, ñun ñooy dem ci moom. Ça c'est vrai, ku ñuy dem ci yow di la topp rek, c'est parce que intérêt ma nga fa. Intérêt bi nag du xaalis rek, mais intérêt day dem ba ci nit ki nga wan ko yoon bi muy jaar. Ñi ma topp nekk sama ginnaaw di ma topp di suivre samay conseil, c'est parce que xam nañ ni fa ma leen di yóbbu moo gën fa ma leen di jóge. Moo tax benn maire wax na ko, sama yaay jooju nee na madame Sissoko fa ñu jële fi ñu indee ko gën, waaye fi ñu indi fi ñu jëmee ko gën.
Ko fa effectivement loolu tamit, loolu Voilà, loolu tamit c'est vrai, mais
Na assumé, loolu tamit c'est vrai.
tamit yow du kenn ko woo, ñooy mujjee ñëwaat ci yow di la clamé.
Waaw, ñooy ñëw di ma clamé fii ak ngoon di nga xool groupe WhatsApp yi, ñun ñoo fay nekk débat nangam nangam Ndoye Bane day.
Nee na groupe WhatsApp yi ñun ñoo fay nekk, Ndoye Bane day kii, Ndoye Bane day kële, Ndoye Bane day kële. Ndoye Bane, ñun dañuy liggéey, nous on avance.
Day tàngal meew day.
Ay tàngal meew ak yooyu noonu.
Lii moom dafa leer. Du La internet di wax.
Mais dafa leer, waaw, dafa leer.
Ci lu mu jógee, madame Sissoko ci ay yam la jógee.
Wuyul kee moom borom fit bu rëy bi nee na madame Sissoko ci ay yem la jóge. Déglu leen bu baax.
Jaar ci Crowd One.
Nee na jaar ci Crowd One, wax nga dëgg de, mais li ma ci metti mooy da nga ne jóge fële jaar fii, ba léegi maa nga fa, maa ngi ba léegi Petronpay, maa ngi ba léegi Crowd One, maa ngi ba léegi ay yem.
Jaar ci QNet.
Allahu akbar, dégg leen lu rëy li mu wax. Sur le Saint Coran, je n'ai jamais investi dans QNet. Sur la tête de mes enfants, je n'ai jamais investi dans QNet. Xoolal, taqal na ma, xoolal, sosal na ma, sosal na ma encore ci weeru koor. Nga sosal ma yow mii, xaw ma noo tudd, nga sosal ma ni madame Sissoko jóge na fii, mi ngi fii. Mel na dama la wax dama faa jóge. Wax nga ñaari wax lu dul dëgg. Nee nga jóge na fii dem fii, jóge ma fen dem fale, fu ñett yooyu yëpp maa ngi liggéey ak ñoom. Nga ni mi ngi QNet. Ay kilifa gi, ay ittaqullaa. Yow yéen nii bu ngeen koy wax des fois du ngeen bàyyi xel ni da ngeen a am njaboot, du ngeen bàyyi xel seen jabar yi, du ngeen bàyyi xel seen doom yi, di wax lu dul dëgg. Ah, en tant que ay doomu jullit, en tant que doomu jullit, du ngeen wax luy réel, du ngeen wax dëgg. Mais li nga wax c'est faux, li nga wax c'est archi faux. Mu nekk Aba, mu nekk Passepartout bi mooy sama dernier avertissement, sama dernier avertissement. Bis buñ leen indatee dara lu laal madame Sissoko, dee leen ko laaj ba pare, dee leen informé wu ba mu dëggu ci boppam, ngeen doog koo divulguer. Sinon la prochaine fois man ci sama bopp dinaa jaar fi ma war a jaar. Comme que dëkk bi am na yoon rek, dinaa jaar fi ma war a jaar. Passepartout, yow ku la bàyyi nga ni ma QNet tey bu ma la porté woon plainte ni la yaa wax ni damaa dugg fii, lan nga may wax? Lan nga may wax? Lan? Non, non, dañ maa waxoon. Kan moo la waxoon? Bàyyil dañ maa waxoon, dañ maa waxoon ngeen war a baax, dañ maa waxoon ngeen war a baax. Ba ñu demee ba prononcé ci sama tur madame Sissoko, ngeen ni comme que dañoo prononcé tur, xam ngeen am leen woon droit génne tur bi, mais comme que prononcé nañ sama tur, da ngeen ma waroon a woon ndooy comme ni nga ko waxee, yor nga sama téléphone, nga woo ma: madame, lii ak lii ak lii ak lii, man la lii ak lii ak lii lañ fa demee. Léegi li may wax bu dee cohérent wul, nga teg ñaar yëpp, mais du ngeen ko def. Yéen bu fekkee ni yéen yéenay war a gindi askan bi, yéen yéenay lëndëmal xelu askan bi, ñun fan lañ jëm? Sénégal fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Kenn xamul journaliste ngeen, kenn xamul animateur ngeen, kenn xamul dara. Ah, yéen ni nan la ko doomu aadama mën a defee? Lan la doomu aadama mën a toogee ci plateau? Fayow ñu leen pour lool de, pourtant da ngeen a doon wul rek seen kilifa Youssou Madjiguène Ndour. Gàcce ngalaama moom. Ñenaa leen nag bu ma ko waxee gàcce ngalaama ak moom, parce que na muy doxalee du répondre kenn, du tontu kenn. Waxuma ko parce que damaa bëgg mu may ma. Nee naa leen lépp lu ma mën a may Youssou Madjiguène, man mën naa ko amal sama bopp. Fépp fu mu ma mën a yóbbu, mën naa faa yóbbu sama bopp. Gàcce ngalaama moom. Mais yéen ñii war ngeen seetaat seen bopp bu baax, parce que Sénégal des fois mi ngi reculer, ci yéen lay avancer. Yeneen dëkk yi di avancer, di liggéey, di construire, di liggéey, di avancer, ñoom ñuy influencer nit ñi pour ñuy toj. Lii dëgg la, lii du dëgg, dugg na fii génn. Man bañu ma ko ni lii du dëgg, mais nga wax ni lii du dëgg parce que lii ak lii ak lii. Tey bu ñu leen laajee du ngeen comprendre. Di leen joxaat sama numéro 77 228 87 53, madame Sissoko. Ku ma soxla rek boo ma woowee jox ma teen.